Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe Sàmm Leenu Moom, seen mbokk Cheikh Abdou Mame Mariama Sylla, ñu gën koo miin ci Mourchid, moo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di teg nuyoo bi ci loxo sëñ Cheikhouna mi nga xam ne moo ñu fi invité tey ak sëñ Abo, ñu jot li ñu ko bokk yi nekk ci groupe bi yëpp. Di leen wax ne incha Allah maa ngi ci seen disposition di leen teewlu. Day ñaan suñu borom mu dimbali ñu ba waxtaan wi doon lu am solo ak njariñ, ba ñun ñëpp ñu mën cee bokk njariñ incha Allah. Bismillah. Waaw, sëñ Cheikhouna, Mourchid de xanaa li nga ci leeral rek mooy doomi Tuubaa la joo xam ne fi la juddoo, yaroo fi, màggee fi, jàngee fi alxuraan ci njiilim Sëñ Abdou Lahad. Biñ noppee ci alxuraan ji it jàngee fi xam-xam ci diggante Sëñ Xaadim Mbay Longoor, Sëñ As Jaxate ak Sëñ Afe Buso. Biñ noppee ci njàngum xam-xam mi itam ci lañ dugg ci njàngum tubaab ba suñ borom dimbali ñu ñu am bac. Bi ñu amee bac itam ñu dem université, Yàlla dogal ñu réussir concours boobu ñuy wax ESEA la tudd léegi, muy École supérieure d'économie appliquée, waaye mi ngi tuddoon ENEA, nekk Mermoz. Foofu lañ defee suñ cursus supérieur ba Yàlla dimbali ñu ñu am fa diplôme d'ingénieur ci ingénieur de développement, lépp li planification, spécialité aménagement du territoire, environnement, gestion urbaine, nekk it chercheur ak formateur ci wàllu économie circulaire. Loolu de xanaa mooy jaar-jaar bi ci tënk. Waaw, suñu Cheikh naa loolu de moom lu am solo la. Diggante programme, projet ak plan, daa mel ni dafa bokk ci suñuy spécialité, ndax booy xool lu mel ni code des collectivités locales, ginnaaw bi nga xamee ne jox nañ maire yi li ñuy wax la politique de la décentralisation, muy état jël yenn responsabilités yi moo yenn woon ngir population bi jox ko collectivité locale yi. Loolu ci Sénégal officiellement mi ngi tàmbali bi ñu amee indépendance 1976, bi ñu créé communauté rurale yi. Biñ ci jógee ñu ñëw ci 1996, gis nga ñu ñëw ci li ñuy wax région ak département. 2013 mooy bi ci mujj. Boo demee ci code bi nag bu 2013 bi indiwaat na ko, dafay wax ne commune yi dañu war a am li ñuy wax ay PDC, plan de développement communaux. Commune bu ne daf ko war a am, nga xam ne durée bi 5 ans lay nekk maximum. Ci lay tënk lépp loo xam ne moo jëm ci wàllu développement am, lépp loo xam ne nii mooy ay stratégie am, perspective am, vision bi nga xam ne nii ca lañ am pour commune bi, tout ce qui est politique locale de façon globale ci lañ koy tënk. Plan yooyu nag ñun ñoo koy bind. Moo tax wàllu plan ak projet ak programme dafa bokk ci domaine phare yi nga xam ne ni moo gën a nekk suñu spécialité. Moo tax ma leeral loolu. Jëmmi plan nag buñ ko waxee, ñu baree bari niñ koy xalaatee bokkul. Maanaam plan dafa am àdduna bi nu muy doxee, mooy li ñuy wax objectif de développement durable, li ñuy wax ODD, te mi ngi nekkoon objectif du millénaire pour le développement. OMD la njëkkoon a nekk, biñ changé en 2016 defe naa ci la nekk ODD. Objectif de développement durable dafa tënk àdduna bi naka la war a def ba mën a développer te mu nekk de façon uniforme wala unanime. Objectif yooyu nag, bépp réew boo xam ne yaa ngi bind plan de développement, dafay nekk loo xam ne day nekk en parfaite cohérence, li ñuy wax mise en cohérence ak objectif yooyu noonu. 17 objectifs de développement moom la àdduna bi yëpp am globalement ñu tënku ci. Plan moom moo nekk échelle bi gën a rëy, kooku pour am réew la. Moom moo tax nga doon dégg ñu naan plan Sénégal émergent, plan Gabon émergent, plan Côte d'Ivoire émergent. Ñun ñëpp am nañ ay plan. Plan mooy échelle bi gën a yaatu. Plan nag moom mooy ay programme, ñoom ñooy composé plan. Kon plan moom la ñuy décliner en programme. Plan lu mu néew néew dana am ñaari programme. Programme it moom dafay tënku ci plan, dafay tënku ci ay axe laa bëgg a wax. Axe boo ko tënkee ci ay axe ba noppi, nga naan axe 1, axe 2, axe 3. Lu mel ni dinaa dugal sax benn schéma pour gën koo wane mu leer ci benn plan boo xam ne ñoo ngi ko doon bindal benn commune, du jar may tudd ban commune la. Da ngay gis ne dañuy jóge ci objectif de développement durable yi, mettre ko en cohérence ak plan national bi au niveau national du Sénégal, plan bi fi amoon mu nekk PSE ci jamono jooju daaw jéeg la. Boo jógee ci PSE nga mettre ko en cohérence ak li ñuy wax PRD yi.
Boo ci jógee, mettre ko en cohérence ak li ñuy wax PLD, plan local, plan de développement, PDD, plan de développement départemental, mettre ko en cohérence ak PDC, plan de développement communal. Loolu lan la lay jural? Moom mooy lépp looy def day méngoo, maanaam réew mi day am benn genre politique globale boo xam ne nii dara du dem bàyyi moroomam, day am benn genre décloisonnement, n'est-ce pas, des programmes et des activités politiques, des actions politiques à mener. Li ma ci bëgg a leeral mooy, bu ma ko toppee mën naa xaw a gudd ji lool, waaye plan moo nekk échelle bi gën a yaatu. Plan da nga koy décliner en axe: axe 1, axe 2, axe 3. Loolu la ñuy wax ay axe stratégique. Axe da nga koy décliner en programme. Axe bu ne minimum dana tënk deux programmes. Programme bu nekk, lu mu gàtt gàtt, dana am deux projets. Projet yooyu nag moom la ñuy décliner en action. Léegi projet kon mooy échelle bi nga xam ne ni moom moo gën a ndaw en matière de planification. Li may wax, c'est de la planification stratégique. Jëmmi programme boo ko jëlee, nga xam ne jóge nga ci plan, da ngay, par exemple, boo jëlee plan Sénégal émergent, bu ma ko jëlee pour mu gën a leer, da nga doon gis ñu ne PUDC, plan d'urgence pour le développement communautaire, plan de développement nangam nangam. Plan yooyu, programme yooyu nga xam ne ni génnoon na ci biir kii bi PSE yëpp, donte PSE moom vision prospective la woon, waaye dese woon naa doon plan ci planificateur dëgg-dëgg bu koy xool. Mais programme yooyu nga xam ne ni génnoon na ci yëpp, programme d'urgence pour le développement communautaire, PACASEN bi nga xam ne génnoon na ci, n'est-ce pas, amoon na it programme pour gestion inondation yi. Programme yooyu ci biir plan bi lañ koy décliner. Programme yooyu dañ koy décliner waat en projet. Projet yooyu nag, buñ ko décliner waatee, moom la ñuy réaliser sur le terrain. Donc projet mooy échelle bi nga xam ne moo ci gën a gàtt. Ma doon leeral ne programme ci jëmmam dafa xaw a technique, parce que boo ko tënkee dafa am chronogramme boo xam ne nii ci ngay inscrire mboolem activités yi ngay def. Dafa am lu ñuy wax cadre logique. Da ngay génnee par secteur, nga koy génne d'abord. Secteur yi boo ko génnee, mën nga ne secteur agricole, secteur de l'élevage, secteur de l'environnement, bu ne nga bind ci ay programme, xalaat ci bind ci programme yu ko mën a développer. Boo ko bindee ba pare, dafa donc da ngay jógee ci secteur, dana am ay localisation programme bi fan la war a nekk, di nga am les actions à mener, la cible à atteindre, les partenaires, n'est-ce pas, acteurs yi nga xam ne ñoo ci war a intervenir, même échéancier bi, da nga naan programme bi période nangam ba période nangam la war a dox. Loolu cadre logique boobu noonu da nga koy inscrire ci biir li ñuy wax plan d'action prioritaire, mooy li ñuy wax PAP. Doo ngeen dégg ci jamono Macky Sall ñu naan PAP 2A, genre yooyu noonu. Plan d'action prioritaire lay doon. Maintenant, plan d'action prioritaire boobu nag, boo ko tënkee ba pare ba budgétiser ko, da nga ciy génnewaat leneen li ñuy wax PIP, muy plan d'investissement pluriannuel. Nga xam ne da nga naan secteur élevage bi 200 millions laa ci waroon a def ci sama programme bi. Programme bi jóge ci plan yi encore. 200 millions yi, première année nangam ak nangam laa war a def ci activité, nangam ak nangam yooyu nangam la may coûter. Deuxième année moo may coûter nangam. Mais à la fin da ngaa war a tirer pourcentage bi muy dagg, bi muy génne ci plan bi, bi ci agriculture war a lekk, warul tolloog bi nga xam ne moom la élevage war a lekk. War nañu ëppante, à moins que ñu bokk ay activité, ba nga xam ne boo demee à la fin 100% ngay amaat ci mboolem programme yi nga xam ne ni moom nga tënkoon. Xaw na technique, mais de façon globale loolu mooy diggante plan ak programme ak projet. Léegi nag, ni ñu koy waxee ci réew mi moom, projet dañuy wax ne c'est un ensemble d'actions yoo xam ne ni da nga ko dafa viser pour atteindre un objectif. Objectif yooyu itam dafay nekk objectif yoo xam ne ni dañ koy assigner à des critères. Doo ñëw rek daan nangame sama objectif. Déjà objectif général li ñuy wax OS1 wala ñu koy wax résultat général, boo doon dañuy def en matière de gestion axée sur les résultats, boobaa résultat lañ koy tuddee, mais dootul nekk objectif. Maintenant, objectif général boo ci jógee, da nga koy décliner en minimum deux objectifs spécifiques, te yooyu yëpp ma ngay départ ci vision bi nga xam ne ni moom moo tënk plan bi. Encore une fois, vision bi ma doon wax ci kaw, bu ma dugalee léegi benn schéma, photo bi may dugal, bu ngay xoolee schéma bi, dangay gis vision bi tënkoon PSE ak ni ñu ko décliner en axe. Peut-être programme bi moom moo ci dul nekk, mais dinaa dugal benn exemple cadre logique boo xam ne di nga gis quelques programmes yi nga xam ne jotoon nañ ko def pour commune bi ma doon wax nii. Donc objectif yi dañ naan la dafa war a nekk ay objectif smart. Objectif smart mooy yoo xam ne nii dafa smart, mooy loo xam ne dafa spécifique d'abord. Moo tax ma ne plan mooy échelle bi gën a gàtt, bi gën a ndaw, parce que boo xoolee cadre temporel bi ñu koy inscrire sax, d'habitude 3 ans lay nekk, maximum 5 ans. Mais plan bu nekk 5 ans sax yombul gis, parce que mooy échelle bi nga xam ne daanaka ci application la jëm, ay activité rek ngay planifier. Donc dañuy wax objectif yi dafa war a nekk smart. Smart mooy lu spécifique. S bi mooy spécifique, maanaam da nga naan sama jubluwaay bii nangam jee ci la may yóbbu.
Du ko moy. Bu ko moyee rek, da ngay am problème de gestion. Boo demoon en matière de suivi évaluation bi war a ànd ak plan bi, da ngay gis ni la nga tegoon comme objectif mënoo ko woon a jot. Kon spécifique moo ci jiitu. Dafa war a nekk tamit loo xam ne dafa mesurable, c'est-à-dire mën nga xam ne fii ak délai tàngam mën ngaa, fii ak délai nangam mën ngaa jot ci objectif boobu noonu. Atteignable aussi, day nekk loo xam ne du lu irréaliste, loo xam ne ni mën nga koo joti la. Mën naa laaj ay moyens yu bëri, mën naa laaj temps bu bëri, mais mën nga koo joti. Maa ngi wax SMA, mooy SMART bi: spécifique, mesurable, atteignable, nekk lu réaliste aussi, loo xam ne mënees na koo def, du ay gént. Doo toog rek daal ne damaa bëgg a dem laal asamaan si, waaye objectif yi da nga koy teg mu leer, nekk lu réaliste, nekk aussi lu temporel. Mooy li ma doon wax léegi, da nga koy inscrire dans un cadre temporel, da nga naan fii ak délai sangam laay réaliser sama objectif nangam. Donc plan bu ñu koy bind, noonu lañ koy bindee de façon globale, donte am na ci aspect yu bëri yoo xam ne ni jëluma ko en compte, mooy démarche bi, fan ngay jógee ba mën a egsi ci ay plan ak programme ak projet. Objectif yooyu itam dafay nekk objectif yoo xam ne ni dañ koy assigner à des critères. Doo ñëw rek daan nangamee sama objectif. Déjà objectif général li ñuy wax OS1 wala ñu koy wax résultat général, boo doon dañuy def en matière de gestion axée sur les résultats, boobaa résultat lañ koy tuddee, mais dootul nekk objectif. Maintenant objectif général boo ci jógee, da nga koy décliner en minimum deux objectifs spécifiques, te yooyu yëpp ma ngay départ ci vision bi nga xam ne ni moom moo tënk plan bi. Encore une fois, vision bi ma doon wax ci kaw, bu ma dugalee léegi benn schéma, photo bi may dugal, bu ngay xoolee schéma bi, dangay gis vision bi tënkoon PSE ak ni ñu ko décliner en axe. Peut-être programme yi moom moo ci dul nekk, mais dinaa dugal benn exemple cadre logique boo xam ne di nga gis quelques programmes yi nga xam ne jotoon nañ ko def pour commune bi ma doon wax nii. Donc objectif yi, dañ naan la dafa war a nekk objectif smart. Objectif smart mooy yoo xam ne ni dafa smart, mooy loo xam ne dafa spécifique d'abord. Moo tax ma ne plan mooy échelle bi gën a gàtt, bi gën a ndaw, parce que boo xoolee cadre temporel bi ñu koy inscrire sax, d'habitude 3 ans lay nekk, maximum 5 ans, mais plan bu nekk 5 ans sax yombul gis, parce que mooy échelle bi nga xam ne daanaka ci application la jëm, ay activité rek ngay planifier. Donc dañuy wax objectif yi dafa war a nekk smart. Smart mooy lu spécifique. S bi mooy spécifique, maanaam da nga naan sama jubluwaay bii nangam jee ci la may yóbbu, du ko moy. Bu ko moyee rek, da ngay am problème de gestion. Boo demoon en matière de suivi évaluation bi war a ànd ak plan bi, da ngay gis ni la nga tegoon comme objectif mënoo ko woon a jot. Kon spécifique moo ci jiitu. Dafa war a nekk tamit loo xam ne dafa mesurable, c'est-à-dire mën nga xam ne fii ak délai tàngam mën ngaa, fii ak délai nangam mën ngaa jot ci objectif boobu noonu. Atteignable aussi, day nekk loo xam ne du lu irréaliste, loo xam ne ni mën nga koo joti la. Mën naa laaj ay moyens yu bëri, mën naa laaj temps bu bëri, mais mën nga koo joti. Maa ngi wax SMA, mooy SMART bi: spécifique, mesurable, atteignable, nekk lu réaliste aussi, loo xam ne mënees na koo def, du ay gént. Doo toog rek daan ne damaa bëgg a dem laal asamaan si, waaye objectif yi da nga koy teg mu leer, nekk lu réaliste, nekk aussi lu temporel. Mooy li ma doon wax léegi, da nga koy inscrire dans un cadre temporel, da nga naan fii ak délai sangam laay réaliser sama objectif nangam. Donc plan bu ñu koy bind, noonu lañ koy bindee de façon globale, donte am na ci aspect yu bëri yoo xam ne nii jëluma ko en compte, mooy démarche bi, fan ngay jógee ba mën a egsi ci ay plan ak programme ak projet. Ah d'accord, bu dee programme présidentiel yi moom, daf ci am ay aspects yoo xam ne ni moom moo ci nekk, parce que mën nga ko jël ci trois prises, ñett nattuwaay laa bëgg a wax. Mën nga xool déjà ci forme bi, façon bi ñu ko bindee, est-ce que respecté na les normes. Mën nga xool ci contenu bi, n'est-ce pas? Mën nga xool tamit ci vision bi nga xam ne nii moom moo ko boot. D'abord boo jëlee vision bi, xaj na yenn candidats yi nga xam ne nii kii wuñu woon, waaye ñi ci ëppoon solo moom seeni programme jot naa koo yër: Sonko, Pape Djibril Fall, Boubacar Camara, ñi ci def. Man damay wax toujours ne Sénégal li ñuy tuddee programme mooy arnaque bi gën a rëy. Mooy comme bu ñuy dem élection présidentielle, programme yi gars yi di présenté, arnaque bi gën a rëy moom la. Te ñu bari dañ ciy dugg naan nee nañ na def nangam programme. Damay wax toujours ne ay vision la gars yi di dégager. Xam nga maa ngi la doon leeral léegi luy plan. Dama ne la plan mooy cadre bi gën a yaatu, mais plan ci vision lay jóge. Vision mooy bu ma ñëwee dinaa jéem a joyanti, dinaa fexe ba justice bu équilibré am ci réew mi. Kooku vision la, waaye du programme. Programme da nga naan nangam yii laay def, fii laa koy jaar, waxtu wii laa koy def, nii laa koy defee, ñii laa koy àndal, ba ma ko defee ba pare ci lii la may yóbbu. Programme boo ko doon tënk ci wolof noonu lay demee. Waaye yi nga doon gis muy bu ñëwee nañ fexe baykat yi di am suuf, nañ koy amee. Mën naa jël benn exemple, ngeen baal ma. Exemple bi ma ci jël mooy boo xooloon programme bu Sonko, forme bi déjà boo ko xoolee, programme bu Jomaay laay wax, forme bi daa des lu bari.
Moo tax sax gis nga rectification yi bari woon na, saa bu gars yi signalé rek ñu ne dañ ko bàyyiwutoon xel, mais dinañ ko xoolaat. Contenu bi aussi bari na ay problème. Programme Pape Djibril Fall boo ko jëlee, forme bi baax na, mais contenu bi dëgërut, maanaam amul benn vision prospective bu approfondie boo xam ne ni moom ngay gis ci biir. Da ngay gis ni rek daanaka dañu dajale ay affaire rek bind dara. Boubacar Camara, il avait un bon programme, programme bu baax la tegoon, mais bu ci li ñuy tudde programme ñoom laa bëgg a wax. Mais da ngay gis ni toujours boo ko liiroon ba ci biir xëy na, parce que li ñuy wax naan aucune œuvre humaine n'est parfaite, mais boo ko liiroon ba ci biir da ngay gis ne am na ay erreurs yu bëree bëri. Bu ma bàyyee yooyu yëpp sax, ma wax la rek bi nga xam ne nii mooy bi fal bi gagné, mooy bu Jomaay. Boo xoolee ci wàllu justice, liñ wax naa leen niñ ko bindee am na problème, parce que man bind programme mooy sama liggéey, daanaka ci sama liggéey la bokk. Mais boo xoolee ci contenu bi, comme li ma la wax ci contenu bi, wàllu justice, li ñuy wax protection des lanceurs d'alerte, xoola programme bi nga problème bi mu indi ci réew mi te voté guñ loi bi. Wax nañ ci loo xam ne nii bu continuer mën naa indi musiba ci réew mi, mooy li ñu wax ne dañu bëgg baykat yi ñu jox leen ay titre foncier. Titre foncier kenn du ko joxee noonu. Boo xoolee Sénégal bi ñu amee indépendance ba léegi, titre particulier lu mel ni titre foncier yeeg yooyu weesuwul 5% ci réew mi. 95% des terres du Sénégal appartiennent au domaine national. Domaine national mooy 95% suuf si. Waaw, suñu Cheikh naa xam naa damay mel ni suñu wax yi dafa duggante. Par exemple, boo xoolee ci wàllu mbay, defe naa sa premier audio bi loolu lay wax. Déjà wàllu mbay Sénégal ñun dañ ci bougé wul mètre. Xam nga réew mu mel ne Sénégal toll ci 18 millions d'habitants yu teg 32 000 ci 2024, 18 millions d'habitants yi, 59% de la population ñoo nekk population rurale, c'est-à-dire 9 millions de Sénégalais ñoom ñooy nekk ay baykat. Maanaam population boo ko xaajee ci digg bi lañ wax ne ay baykat lañ, d'accord. Mais 9 millions de Sénégalais yooyu noonu, xoolal seen apport ci PIB, maanaam suñu produit intérieur brut ñaata la? 13% la. C'est-à-dire 9 millions de Sénégalais, 13% la ñuy dugal ci suñu PIB, suñu produit intérieur brut. Loolu lan lay tekki? Mooy ñoom, ngeen baal ma, 2880 heures la ñuy bay, moom la ñuy liggéey pendant 12 mois, maanaam 52 weer yi nga xam ne moo tënk at mi, ñoom 4 mois lañ ci liggéey. Genn wàllu population bi 4 mois lay liggéey, parce que mbayum nawet la ñuy def te 3 weer la wala boog 4 weer maximum. Donc 4 mois la ñuy liggéey pour produire 13% ci suñu PIB bi. Te ci jamono jooju noonu, boo demee fu mel ni Amérique, seeni baykat 3% lañ de la population. Xoolal Amérique li nga xam ne ni moom lay exporter ci wàllu produit agricole, lu mel ni coton rek, jëlal li ci Amérique di exporter. Coton boobu rek fii ne amoon nañ ci filière boo xam ne ni bu doon continuer nañ defar développer ko, parce que Ousmane Sonko mi ngi koy wax tey ci point de presse am, wala boog ci conférence bi mu doon def, wax na lu ay points yu am solo ci deuxième partie discours am, lu bokkut ak attaques yi mu doon def. Deuxième partie bi mu ni li nga xam ne nii moom mooy suñu politique sectorielle par filière yi dañ koo amul. Mu ne amul benn filière boo xam ne ni di nga ko jël nga gis ci benn politique sectorielle du début à la fin, maanaam mu am benn chaîne de production, chaîne de valeur boo xam ne nii moom moo structuré filière boobu. Fi ne baykat boo ko jëlee Sénégal, lan lay def? Day ñëw bay gerte ci nawet bi, ba nawet bi wàccee mu xaar chinois bi wala état wu Sénégal, Sonacos wala ñu ne mel, ñëw jënd ko. Buñ ko jëndee fay ko xaalisam, mu desee xaalisam toog di noos di xaar déwén. Maanaam 8 mois yi moom du ko liggéey moom. Te ci jamono jooju noonu, bu doon créé nañ benn chaîne de valeur boo xam ne nii moom moo structuré gerte googu noonu, chinois bi du ñëw di ko jënd di dem. Benn exemple laa la ciy jox. Est-ce que xam nga ne gerte, xottu gerte bi, 30% xottu gerte bi day wecc 30% wu charbon bii nga xam ne nii moom la jigéen ñi di utiliser di ko togg? Te dañ ko mën a defar ba nga xam ne du nekk charbon boo xam ne li may wax technicité bi mi ngi fi. Wax naa léegi dama nekk chercheur et formateur en économie circulaire. Économie circulaire moom mooy li nga xam ne ni moo mën a jëmale kanam am réew, c'est-à-dire amatul dara lu ñuy sànni, amatul li ñuy wax économie linéaire bi nga xam ne moo doon doxal àdduna. Économie linéaire yi doon doxal àdduna bi nga xam ne bu ma koy misaal saa su ne dama naan mooy bu ma bëggee mu leer ci ki may waxal, mooy économie linéaire mooy sëñ Cheikhouna wala sëñ Abo Madiana Mbacke dem na ci toolam, jënd na jiw, dem na labourer toolam, bay na fa gerteem, nawet bi wàcc na, am na gerte, jaay na ko, pare na ci. Xotti gerte yi moom sànni na ko fële, dem na yoonam.
Jaay na gerte. Alors que bi mu jaayee jëmmi gerte gi, bu dee da ko xolli, bu ko jaayee xotti gerte yooyu noonu, lim ko mën a mën na ci defar saabu, mën na ci defar charbon écologique. Charbon écologique, ñun dañ koy defaree xottu gerte, di ko defaree tout ce qui est biodégradable, casse à jeter yi ñuy sànni nangam nangam, dañ ko ci defar ba nga xam ne charbon la boo xam ne nii déjà du saxaar. Taux de rendement en matière de cuisson, maanaam boo ci togg, temps bi ngay togg moo gën a gaaw fuuf, te këriñ bi du gaaw a jeex, ba pare du ñuulal cin. Boo ci doon togg 10 ans, bu dee jigéen cinam du ñuul. Te boo ko toggee ba mu nekk dóom, dóom ba cay jóge, li ma charbon bi rek la de, saabu bi ñëwagul. Dóom ba nga xam ne moo cay jóge, gommage yi soxna yi di jënd ci pharmacie yeeg yenn institut de beauté yi mu cher loolu, di jóge bitim réew pour ay picc kanam ak yooyu noonu, ak yi nga xam ne dañu am ay problème wàllu peau, gommage dóom boobu mooy li gën a gaaw ci hydrater peau nit ak liisal ko ba nga xam ne nii duutut am problème de peau yi nga xam ne doon na ko sentir. Xoolal gerte kon la nga xam ne moom nga ci mën a jëlee ci produit. Xoolal boo xoolee en 2021, Sénégal produire nañ 100 000 tonnes de mangue yoo xam ne nii 50 % yi daanaka dafa pourrir, dafa yàqu ci àll bi. Est-ce que loolu noonu lañ ko nar a bàyyi? Réew mu bëgg a développer noonu ci la nar a doxe? Filière anacardier bi da nga koy dégg saa su ne. Xoolal ndaamaraas bi, ndaamaraas sax sori na parce que boobu ñëpp xam nañ ko. Fi ne am na benn supermarché bu tudd Lekku Fii, mi ngi ubbi fan yii nii, waa kër Njuge Kebe yi. Fan yi ñi ngi soxla maanaam saab-saab nii, saab-saab buñ ko exporté bitim réew, poudre bi kese rek nga xam ne yow xob yi ngay jël dëbb ba mu moo ko def ci sachet dem jaay. C'est des centaines de millions yoo xam ne nii day dellusiwaat ci réew mi parce que tubaab bi dañ ko soxla. Donte ñun xamaguñ utilité bi, buñ ko xamoon mënoon nañ koy jariñoo comme neneen, mais ñun jus rek lañ ci xam, mais tubaab bi dañ ko soxla. Mais boo demee ci supermarché yi dafa manqué, te pourtant da nga koy romb ci kër yi, nit yi di ko dagg sax pour mën a tabax ab néeg wala yooyu, te xamuñ ne xaalis la ñuy dagg di ko yàqte noonu. Ak yeneen domaines yu bëree bëree bëri ci wàllu mbay yoo xam ne nii damay bañ temps bi bëri, mais boo ko xooloon loo xam ne Sénégal dañ koy produire ci wàllu agriculture, dañuy ñëw rek def une utilisation linéaire comme ni ma koy waxee léegi, alors que dañu war a dem ci li ñuy wax développement durable. Defe naa mos nañ ci waxtaan. Développement durable mooy yow da nga sàmm, da nga protéger kéew mi comme ni nga ko waxee léegi, muy environnement bi. Defe naa mooy question bi ci topp, ba génération bii di ñëw mën cee jariñu, waaye da nga exploiter de façon optimale ressources yi nga xam ne nii moom moo fi nekk ba mën laa jural njëriñ. Loolu nag kan moo koy def? Mooy état boo xam ne nii dafa responsable, accompagner population ba lépp loo xam ne ni moom lañ soxla ci aptitude ñu mën koo am. Développement, suñ Cheikh naa ci loolu lay daaneele, dafa am ñetti point yoo xam ne juróomi juróom benn point yoo xam ne ñun moom lañ koy tënke. Dañuy wax ne nit ki la d'abord, nit ki la ñuy waajal d'abord ba mu doon ku pare ci domaine yépp, ci xam-xam, éducation, culture, comportement, ngir mën a dund en société. Bu ci jógee ñu defar habitat, dëkkuwaay yi. Nit faaw mu am fu mu dëkk pour mën a épanouir. Dëkkuwaay boobu, cadre de vie moom moo ci topp. Maanaam cadre de vie bu amee moom fu mu dëkk ba pare, environnement bi koy wër, ñi muy dëkkal, dañ koy waajal. Nan lañ koy waajale? Cadre de vie danañ ko waajal ci assainissement, danañ ko waajal ci ndox, parce que assainissement bu amut, cadre de vie bu sain du am. Te dañuy wax ne un esprit sain dans un environnement sain. Cadre de vie boobu ba setee ba noppi nag, nga assainir ko ba mu set, ci ngay indi ndox, parce que ndox non seulement source de vie la, ci la nit mën a dunde, mais tamit ci nga mën a produire. Même industrie dafay soxla ndox, mais énergie, ndox ak énergie ak ay courant mooy li ñuy wax ñun les secteurs d'appui à la production. Dafa am secteur de production lu mel ne mbay meeg yooyu. Secteur d'appui à la production mooy yi nga xam ne nii buñ amul production du jàpp, du mën a nekk wala du jàpp ne énergie daf ci bokk. Waaye it dafa am li ñuy wax la santé. Nit ki bu amee yooyu yëpp, faaw mu am wér-gu-yaram, nga gérer ko ko. Am li ñuy wax sécurité, faaw mu am kaaraange, yëg ne fi muy dund xelam mën na fee dal. Bu ci jugee nag nga doog ko wutal emploi, infrastructure yi nga xam ne dañ ko soxla pour ñu liggéey, waaye nit ñi am mobilité, infrastructure de transport yi am, nit ñi mën di dem ak a ñëw. Juróom benn yi en matière de développement la ñuy wax ni dëkk boo ko assuré, bu boobaa nag day mën a nekk une ville boo xam ne dana assurer quatre fonctions yi ñuy attribuer à la ville. Te incha Allah xëy na bu ñu ko waxtaanee mayee danañ ci ñëw. Donc ci wàllu mbay mi peut-être gën naa ko soril, mais loolu mooy élément yi ma ci bëggoon a indi de façon globale. Ay pont, ay autoroute. En matière d'urbanisme dañu dem ci yeneen principe d'urbanisme yoo xam ne ñun ba tey adopté guñ ko, adduna bi yëpp foofu la ci toll. Li ñuy wax l'urbanisme sobre ou bien urbanisme frugal. Urbanisme frugal ci la jamono ji toll. Xool noo gën a mën a sàmmee environnement bi. Déjà boo doon def aménagement.
Dañ lay boo demee fu mel ni Canada par exemple, dafa am li ñuy wax, baal leen ma, dafa am li ñuy wax un coefficient vert. Coefficient vert boo xam ne nii, maanaam yow boo ñëwoon di tabax wala ngay def benn lotissement, dafa am partie boo xam ne nii par force da nga koy bàyyi noonu, da nga koy jëmbati garab, waaye doo ko tabaxaale moom. Espace bu rëy lay doon. Am na lu ñuy wax aussi tram bleu, tram vert. En matière d'urbanisme dañ koy appliquer léegi ci àdduna bi, réew yi développé. Mooy dañuy jéem a xool na ñuy def ba environnement bi doon un environnement écologique. Maanaam nekkatul rek nit ñi dañuy tabax fii dëkk, mala yi dëkk fële ca beneen àll ba, géej gi nekk fële, waaye dañuy bëgg yooyu yëpp constituer benn écosystème boo xam ne nii dund gi day mën a ñoŋ. Parce que xam nga àdduna dafa am interconnectivité boo xam ne ni moom moo am ci diggante mboolem ñi fiy dund, ndundat yëpp, moo xam mala yi la, moo xam yemb yi la, lu mën a doon. Am na effet bu mu am ci environnement bi wala ci population bi boo xam ne nii buñ leen éliminer woon lañ koy gis, dañu leen exterminer woon. Moo tax ñoom dañuy bëgg léegi yow ci biir aménagement bi sa environnement nga fexe ba espace ndox am fi, moo la ñuy wax tram bleu, espace végétation am li ñuy wax tram vert. Fi ne ci coefficient vert boobu ma doon wax, bépp commune fu mel ni Canada dañuy egg ci commune bi buy def plan directeur d'urbanisme, li ñuy wax PDU, dafa naan nangami milliers d'arbres, nangami garab boo xam ne garab nangam lay doon, caractéristique yi lay am, lim bi nangam lay doon, danaa ko jëmbat fii ak délai nangam ci laa koy jëmbat. Duñ ko moy, duñ ko moy, mënuñ ci dara. Moo tax dañuy egg ci li ñuy wax des villes vertes. Ay villes vertes lañ leen di tudde léegi, muy dëkk yoo xam ne nii dañoo protéger environnement bi, lépp loo xam ne mooy écologie ñu respecté ko. Boo xoolee fu mel ni Arabie Saoudite ba ci Égypte, seen capitale bu bees boobu ñuy tabax, ku xool da nga ko gis lañ fa jëmbat ci garab. Mais boo xoolee Ben Salman bu Arabie Saoudite, kiyam villam bu bees boobu muy tabax ñu tuddee ko The Line, defe naa am na ci benn projet bu ñuy wax Neom ci la ko dugal. Lam fa jëmbat ci garab, buñ ko xoolee moo tolloog li France am lépp ci ay garab. Réewum France li mu am lépp ci garab, la Ben Salman jëmbat ci désert am ba noonu lay toll ci ay garab, ay milliards milliards pieds d'arbre. Foofu la àdduna toll ci protéger seen environnement, parce que garab bi ngay jëmbat dafay dégager li ñuy wax oxygène. Oxygène ñun moom la ñuy noyyi, waaye lépp li CO2 mooy gaz carbonique yooyu nga xam ne ni gars yi dañ koy dioxyde de carbone bi nga xam ne industrie dañ koy dégager, ñoom dañ koy capté waat encore. Donc ñoom dañu li ma doon wax léegi, interconnectivité bi am nga xam ne ñoom dañuy dimbali kon pour pollution bi du ñu gaañ wala boog dana néew ci ñun, ñun tamit ñuy mën a jot oxygène bi nga xam ne nii moom la ñuy dunde. Ba même ci wàllu mbay sax, boo xoolee ci wàllu mbay de toujours ci protection environnement, dañuy dem ci li ñuy wax de l'agroécologie. Agroécologie moom moo lay yóbbu ci dootul nekk rek ne da ngay ñëw fii ngay bayee, fële la ñuy sàmmee ca beneen côté ba. Déedéet, léegi dañuy boole yépp mën ko def ci benn espace nga xam ne dañuy jëmbat garab, reboiser, di fa bay, di fa sàmm. Loolu lan la mën a jur? Protéger environnement bi d'abord. Xam nga nag yi seen neefare yi dafay dégager li ñuy wax gaz bu ñuy wax méthane. Méthane dafa bokk ci gaz yi nga xam ne ni moo ëpp lu muy polluer ci environnement bi. Léegi boo jëmbatee ay garab yu bari ba foofu nekk ay arbres touffus yoo xam ne ñoom ñoo wër fi ñu nekk, luñ dégager garab yooyu noonu mën na ko capter. Donc en matière de protection de l'environnement foofu la àdduna bi toll. Des villes vertes la ñuy wax, ay villes durables, mooy foo xam ne nii pollution dafa wàññi ko bu baax a baax a baax. Mais ñun fii Sénégal, oto yi nga xam ne moo fiy daw, da ngay gis oto boo xam ne balaa départ bu saxaaree daanaka dëkk bi day yendoo ñuul. Dañuy ama commencé di am tamit li ñuy wax ay îlots de chaleur. Îlot de chaleur mooy foo xam ne nii dañuy yëkkati tabax yi ba mu kawe ba nekk ci périmètre bu yaatu boo xam ne nii la ñuy capter ak a dégager ci gaz ci biir ville ba la jëm di lor ñeneen ñi. Kooku bokkul ci protection de l'environnement. Même en matière de construction, ni ñuy tabaxee bokkul ci luy protéger environnement. Donc ñàkk respecté suñuy loi fi ne boo xoolee wàllu tabax, boo demoon Dakar fu mel ni Point E, dañ lay wax ne hauteur bâtiment yi fan la tàmbalee. Jamonoy Senghor kenn amul woon tabax R+1, kenn amul woon droit def ko, parce que brise de mer bi, muy ngelawul géej gi, li ñuy wax la rosée, ngoon gi ñi nekk ci biir dëkk ba gën a sore dañ ci war a jot, te buñ tabaxee en hauteur du egg. Donc dañ ko tere woon. Mais léegi boo demee Point E sur la corniche, da ngay gis, fan laa bëgg a wax, da ngay gis ne ay immeuble ci pied dans l'eau sax la ñuy tabax. Kooku protéger wul environnement, parce que avancée de la mer dafa am. Géej gi li muy dox, boo xoolee statistiques yi da ngay tiit. Nit ñi ñi ngi tabax ci ay tànkam. Fu mel ni Point E bi ma doon wax léegi, hauteur bâtiment, loi dafa ne waru faa weesu la largeur de la route plus 1 mètre, maanaam tali bi yaatuwaayam nga yokk ci 1 mètre, hauteur bâtiment waru ko weesu. Bon, Boo ku def architecture di nga ko xam, boo xoolee tali boo xam ne ni yaatuwaay bi ay 11 mètres lay nekk, 12 mètres, n'est-ce pas, nga yokk ci plus un mu nekk 13, ci benn hauteur sous plafond boo xam ne nii mi ngi war a nekk ay 3 mètres maximum, daanaka yaa ngi ci ay diggante R+3, R+4 maximum. Mais foofu da ngay dem léegi ay château ngay gis, ay R+10 ngay gis. Yooyu yëpp dafa bokk ci li nga xam ne nii dafa bokkul ci luy protéger environnement bi, parce que day yàq esthétique gu dëkk bi, n'est-ce pas, day yàq urbanisme bi ñu teg, mais aussi day créer li ñuy wax concentration urbaine. Concentration urbaine ak dafay dagg tamit li ñuy wax inclusion sociale tamit daf koy dindi. Te yooyu yëpp élément la yoo xam ne nii dañu duggante, parce que day dugg ci biir environnement, te suñu environnement loolu bokk na ci li nga xam ne ni moom moo koy yàq. Donc globalement, politique environnementale le Sénégal amul. Bu dee ci wàllu emploi des jeunes, il faut nga xam, nga def li ñuy wax état des lieux d'abord. Sénégal, population boo xam ne nii après ANSD ci chiffres yi mujjoon a génne en 2018, bu fekkee ne jumuma, maa ngi ko jàpp de mémoire, boo ko xaajee ci digg bi, 18 032 000 yu teg la. Boo ko xaajee ci digg bi, benn xaaj bi amagul 19 at. Te ci biir xaaj boobu noonu, 100 boo ci jël, 40 yi, maanaam 39,2 % yi, daanaka 40 yi amagut encore 15 ans. Kon population bu nekk ay xale la ñu yor. Loolu mooy premier élément bi. Ci dolli ko mooy réew moo xam ne nii day produire plus de 200 000 diplômés par an. Loolu beneen élément la boo xam ne ni il faut que nga jël ko en compte. 200 000 diplômés ma yooyu noonu, daanaka ñi ci ëpp Ndakaaru la ñuy nekk. Li ci beneen part ci réew mi di jël lu néew a néew a néew la. Léegi réew moo xam ne enseignement supérieur bi nga xam ne nii nit ñi dañuy jàpp ne ci lañ war a jaar ngir liggéey, jeunes yëpp nekk ci. Boo xooloon fu mel ne ANAQ-Sup bi nekk université wala CAMES nga xam ne ñooy valider école supérieure yi, waaye di xool seen curricula yi ñu yor, seen filières yi ñuy jàngale, est-ce que yu baax la wala déet. Daanaka 10 école yoo jël, juróom benn ya moom wala juróom ya mën ngaa waat ne moom kenn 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 joxu leen autorisation yi ñuy jàngale, seen filière kenn validé wu ko. Ñooñu ñooy produire plus de 200 000 jeunes diplômés par an. Ci lan lañ diplômé? Réew muy doxee noonu, naka la mën a prétendre au plein emploi? Parce que ci projet PASTEF, seen document bi ñu bind tudde ko le projet plein emploi moo ci nekk, maanaam ñëpp amum xëy, kenn du des. Macky Sall sax doon 500 000 emploi xaw ma lan xeet yooyu, waaye ñoom plein emploi lañ wax ñoom ci seen programme biñ campagne. Boo xoolee réew moo xam ne ni maîtriser woo lii génn, rapport bi nga xam ne nii moom moo war a am diggante demande du marché, muy marché de l'emploi lim soxla, ak lii génn ci université yi, muy formation académique bi, dafa am inadéquation bu sore sore sore. Naka la mën a prétendre au plein emploi, rawatina nag boo xamee ni jeunes yi ñoom ñëpp ay bureaucrates dañ bëgg a nekk? Man dama jàpp ni, pour venir à ta question, réew mi pour mu développer, faaw ñu ñaax ne ñi ci entrepreneuriat, maanaam nit ki gëm ne moo war a mënal boppam loo xam ne moo koy jox dépense. Foofu lañ war a dem. Fu mel ni Canada, temps yële maa ngi lire benn rapport boo xam ne dañ fa def benn étude, benn cabinet def ko, ñu ne dañ 80 % des jeunes yi nekk à l'université, bañ leen laajee après ndax da ngeen a bëgg a dugg ci fonction publique liggéey, dañ ne soxlawuñ ko, ñoom dañuy dem liggéeyali seen bopp. État d'esprit boobu luñ def ci ñoom la, mooy réew yi nga xam ne dañu gëm entrepreneuriat, dañu gëm ne dañu war a demal seen bopp. Loolu nag état moo ko mën a def ci ay jeunes. Waaye bu fekkee dañu gëmloo ñëpp ni da ngeen war a toog ci bureau, bu boobaa problème day am. Te Sénégal li fi nekk, rien que le pétrole, waxuma yeneen ressources yi de, am nañ plus de 27 ressources naturelles, mais pétrole kese am na plus de 200 métiers yuy tourner autour du pétrole. Te pourtant fii institut du pétrole et du gaz bi fi Macky Sall créé woon rek moom lañ gisagun ay jeunes nekk ca, te ñoom ñëpp ay formation bureaucratique la ñuy def. Loolu nag am réew mënu cee jaar ngir jëm kanam. Man dama jàpp ne bu fekkee ne bëgg nañ dem ci plein emploi, wax naa léegi ne 95 % des terres du Sénégal mi ngi bokk ci domaine national. Il faut que suuf si ñu dagg ko, defar ko ba nga xam ne ni jaar na yoon, def ci li ci war lépp, xale yi dem bay. Gis nga doon ngeen dégg ñu naan ay agropole, ay zone industrielle, faaw ñu dagg ko ci àll bi, nit ñi génn dem fa liggéey. Parce que chaîne, nu mu tudd, politique sectorielle par filière bi Sonko doon wax tey, moom bi ma wax chaîne de valeur boobu noonu, par filière, par secteur, nit ñi buñ bayee faaw ñuy transformé. Mais boo demee fu mel ni Casamance par exemple, lan ci produit yi moo fa dul ñor, mais lan ci produit yi moo fa dul yàquwaate ci àll bi? Boo fay jógee madd bii rek ay saako lañ la ciy may, moom la ñuy wax ay fruits sauvages.
Mais te da ngay gis boo duggee fu mel ni Dakar, benn pot wu màdd boo xam ne nii dañ koy defar, ñu jaay la ko plus de 1000 francs wala 1500, pot bu ndaw boo xam ne boo demee ci àllu Casamance saako lañ la ci may. Bu fekkoon ne créé nañ ay industrie foofu ci Casamance, am foofu noonu ay zone industrielle, ay parc industriel, nga xam ne lépp luy aménagement bi mu soxla, lépp luy secteur d'appui à la production, dañ koy indi teg ko. Nga xam ne yow en tant que investisseur boo ñëwee yor sa xaalis, parce que zone industrielle loolu la, en tant que investisseur boo ñëwee yor sa xaalis, da ngay ñëw rek branché courant bi rek, comme li anglais yi di wax naan plug and play, da ngay ñëw branché rof sa prise ci courant bi rek tàmbalee liggéey. Loolu mooy zone industrielle. Mais malheureusement amuñu ko fenn. Lii ngay dégg ñu naan zone industrielle ci yenn dëkk yi sax, boo fa demee da nga xam ne population bi ña ngay bëgg a dee. Mais il faut ñu am aussi ay agropole yoo xam ne moom tamit suuf si yëpp dañ koy aménager, emblaver ay superficie, des superficies, des superficies yoo xam ne ni, parce que Sénégal ay études techniques wane na suuf su ne la fa mën a ñor. Et Dieu sait que li mën a ñore Sénégal ci wàllu ressource, ci wàllu produit agricole, néew na ci réew yu mu mën a ñore. Suuf sa nangu lañu Yàlla jox, mais dañ ko bayul. Donc emblaver superficie yooyu noonu, boo demee fu diggante Saint-Louis ak Matam, 240 000 hectares yoo xam ne nii ceeb mën na faa ñor, maraîchage mën faa nekk, te dañ ko bàyyi noonu, kenn bayu ko. Boo génnoon Touba gii di dem Daara Jolof, mais un grand rien vide bu mag bu toll noonu kenn mësu koo gis, te dañ ko bàyyi noonu. Suuf sax boo ko xoolee da ngay xam ne lii phosphate la feese dell. Luñ mën a exploiter la. Boo mooy bi ngay dem ci zone kii bi, sylvopastorale bi continuer noonu, zone pionnière bi. Boo xoolee fu mel ni fleuve du Sénégal, fleuve bi nga xam ne nii ci la Sénégal di jëlee ndox muy dem ci lac de Guiers bi, di dem ci yenn dëkk yi naan ndoxu lac de Guiers, liñ fay perte ci ndox par an mi ngi toll ci 240 milliards d'eau douce, damaa jum, 20 milliards de mètres cubes d'eau douce moom la ñuy perte chaque année ci ndox moo xam ne nii day jóge ci dex gi jeté wu ci océan bi. Te pourtant ndox moom di jóge ci dex gi di dem ci océan bi, luñ mën a utiliser la pour bay ci. Man dem na barrage de Diama, boo ko jubee, boo rombee parc bi, romb université Gaston Berger, romb parc bi, mais dangay gis tooli ceeb yoo xam ne ndox mi, rejet d'eau yi dafa bëri foofu noonu ci dex gi ba day mujj ñëw foofu di yàq tooli ceeb yi. Pourquoi ñu def canalisation? Yàgg nañ fi théoriser canal du Cayor, Abdou Diouf ba léegi. Pourquoi duñ def ay canalisation yu baax mu dem ci dëkk yi fu mel ni Louga, jege na Saint-Louis, ñu bay ceeb, wala ci biir Saint-Louis boobu noonu seen territoire ñu bay fa ceeb, yokk mbayum ceeb bi? 300 000 tonnes defe naa bu ma d'après le ministre de l'agriculture, 300 000 hectares buñ ko emblavé mën nañoo bayal Sénégal lu ko doy ci ceeb. Mais loolu jafewul. De gros blancs ñi ngi fi, parce que wax naa ne population boo ko xaajee genn wàll gi ay jeunes lañ, donc emploi des jeunes, lu mën a employé jeunes yi mi ngi fi. Te loolu mooy liñ miinoon ci emploi, loolu mooy liñ miinoon ci emploi. Mais ci économie circulaire bi ma doon wax léegi, lu mu mënul créer ci emploi, Sénégal lépp mbalit la. Boo xoolee UCG seen amaa mu nekk SONAGED, seen chiffres yi mujjoon génn, ñu ngi wax ne 6800 tonnes de déchets, mbalit mi, 6800 tonnes de mbalit mooy génn Sénégal. Loolu mooy dëkk yi nga xam ne nii am na ay système de ramassage, mais te loolu boo xoolee ay quatre cinq régions lay nekk. 6800 tonnes de déchets par jour, boo xam ne un tiers bi déchet organique la. De façon annuelle, 200 millions de tonnes de déchets organiques moom la Sénégal di génne par an. 200 millions de tonnes yooyu ay mbëbës ak moom ngay gis ci yeneen décharge yi. La muy dégager ci gaz, la fa nekk ci matière première, kenn mun laa wax nu mu toll. Li mën a créer 500 000 emplois mën naa génne foofu ci diggante bu gàtt gàtt. Par exemple, bu fekkoon ne dañuy changer stratégie, xam nga Sénégal bokk na ci li gën a yokk tàngoor bi bu rombee pollution bi ak ñàkkub garab bi, mooy ni ñuy tabaxee. Béton lu mu gën a bari, tàngoor di gën a yokk. Exemple bi ma joxe mooy fii ne Dakar, ku fa nekk, boo nekkee ci biir ville bi kii, mais boo génnoon dugg fu mel ne parc Hann par exemple, le fait que nga dugg fa rek, boo xoolee sa température da ngay gis mu affiché la moins 2 degré. Boo nekkoon 24 ci bitti, boo duggee mën ngaa nekk ay 22, parce que environnement bi moo am luy tax muy wàññi tàngoor wi. Béton bi bariwul, mais garab yi bari na. Dëkk lu mu gën a bari béton, courant bi, kii bi, tàngoor bi di gën a yokku, mais aussi saxaar si nga xam ne nii dafay yokkaat tàngoor bi encore. Mais suñu tali yi, ni ñuy tabaxee tali yi, ni ñu koy tabaxee, goudron bi ak lépp lu ñuul day xëcc tàngoor. Boo xoolee fu mel ni Qatar, temps yi commencé nañ benn projet boo xam ne seen tali yi dañ koy def de couleur bleue, parce que couleur yu leer yi, nu mu tudd, couleur noire bi day xëcc rayon ultraviolet, mais couleur yu leer yi da koy libéré. Moo tax yooyu bu fekkoon ne changé nañ façon bi ñuy defaree suñu route yi ak suñu goudron yi ak suñu infrastructure yi, ñu dem ci yeneen mode de construction, Lu mel ne ay habitat bioclimatique, côté Saint-Louis bi am na fa ONG bu ñuy wax le partenariat, commencé na ko fa liggéey. Habitat bioclimatique yooyu, brique en terre lañ koy defaree, ñu ngi koy defaree fii ci Thiès. Loolu buñ ci formé woon ay jeunes, ñaata emploi la mën a créer? Sénégal li ñuy tabax nu mu toll? Parce que étude du wane na ni en 2013 demande en logement bi mi ngi nekkoon au Sénégal, mi ngi nekkoon 150 000, Dakar defe naa au plan national 300 000. Am na benn étude Banque mondiale bu wane woon ne Afrique ñi ngi soxla woon plus de 5 millions de logements par an, te Sénégal produire sax plus de lu mat 5000, produire lu mat 5000. Te ANSD statistiques yi ñu joxe wane na ni fii ak 2050 danañ egg ci 29 millions d' habitants, 30 millions d' habitants. Donc 23 millions d' habitants d'ici 30 ans yoo xam ne war nañoo ñëw. Boo ko doon xool de façon mathématique, moo nekk 800 000 personnes par an war nañoo dolli ko ci Sénégalais yi. Te yow produire lu mat 5000 logements par an, fan ngay dugal ñooñu? Ban emploi nga leen di créer? Maintenant nag ñii fi jot a nekk, ñoom nga mën a taxaw ba ñooñu buñ ñëwee duñ nekk surcharge. Donc habitat bioclimatique mën nañ ci former jeunes yi, ñu di ci liggéey, ñu yokk production de logement bi pour préparer loolu. Logement sociaux yi ñu tabax mënoon naa nekk de l'habitat bioclimatique, mais également déchets plastiques yi ma doon wax nii, lépp luy tali ñu di ko def pavé. Tali yi nekk ci biir mbedd yi laay wax, pas yu mag yi. Yu mag yi moom mën nañ ko bàyyi goudron wala ñu seet ko leneen, mais yii di nekk ci biir koñ yi, ci mbedd yi, maanaam route primaire yi ñuy wax route primaire wala secondaire wala tertiaire, mënoon nañ koy def ay pavé. Fii Touba sax commencé nañ ko fi, mais pavé yooyu noonu, plastique bi moo gën a dëgër bu ciment bi. Techniquement, pavé bi nga xam ne dañ ko defaree plastique, 500 ans lay durer te du téye tàngoor, alors que étude technique yi li mu wane en même temps mooy pavé bi nga xam ne nii dañ ko defaree ciment, durée de vie maximum 100 ans la. Donc bu plastique moo gën a dëgër. Te loolu xam-xam baa ngi fi, ñun dañ ciy formé ci suñu centre de formation professionnelle ay jeunes ñu koy liggéey. Mais da ngay gis ni toujours dañuy am problème pour ñu taxawu leen. Li ma la wax léegi ci mbalit, li mën a créer ci formation, li mën a créer ci emploi dafa bëri, mais aussi biodégradable boobu noonu maa ngi lay wax ne la 6800 tonnes boo xam ne nii un tiers bi matière organique la wala matière biodégradable, 200 millions de tonnes boo xam ne nii biodégradable uniquement la ci mbalit bu Sénégal di génne. Loolu yaa ngi ma doon wax léegi ci côté environnement. Li nga ma doon wax ci côté environnement moom mooy protection environnement bi, daggum garab yi, kër yi. Bon, néew ji doole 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 yemul. Ñu baree bari duñ toggee gaz, seen togg yëpp matt la ñuy gën a jëfandikoo. Matt boobu àll bi la ñuy dem topp ko, dëkk yi am ay garab yi ko desee ku si néew, gor seen àll bi ak parc yi, wut autorisation, gor ko, taal ko fa, lakk ko ba mu xem ba nekk këriñ, dégager saxaar su bëri, polluer environnement bi, dagg ay garab tamit gën a polluer environnement bi, indi ko jaay ko ci dëkk bi, nit ñi di ko toggee, di polluer waat environnement bi ci saxaar si. Bu fekkoon ne jeunes yi formé nañ leen, parce que la formation c'est la base pour créer de l'emploi. 200 millions de tonnes de matière organique boobu Sénégal di génne ci mbalit par an, mooy taxawaalu ci mbedd yi ak di dem ci décharge yi, mbëbës ak yooyu, mën nañ ci former jeunes yi formation boo xam ne moom la ñuy jël mbalit boobu noonu di ci defaraat këriñ. Dootuñ dagg garab ci Sénégal, dañuy dem reboiser te dootuñ dagg garab. Këriñ boobu moom laa doon wax léegi, jot naa ko leeral, moom la ñuy wax charbon écologique. Mën nañ ko defal ci xottu gerte, mën nañ ko defal ci lépp loo xam ne nii matière organique la. Du saxaar, du ñuulal cin, rendement bi togg gaaw na. Te boo demee ba nekk doom sax, doom boobu noonu jigéen ñi dañ koy utiliser comme gommage. Te loolu mooy li gën a néew ci utilité bi nga xam ne nii moom la am. Pourquoi loolu mënuñ ci former jeunes yi pour mën a créer de l'emploi? Yemu ci dëkk bu mel ni Touba, boo ñëwee li ñuy xëy di wetti ci ñam, rawatina màggal yi, desiiti ñam yooyu ba ci neefare yi nga xam ne nii moom la fas yeeg. Te loolu mos nañ ci am benn projet pour jële ko ci tali bi ci Touba, fas yeeg mala yeeg yooyu noonu, seen neefare yooyu ñuy génne ak desiiti ñam yi, mën nañ koo jël construire kër gu nekk, ñu defal la ay dóom yoo xam ne nii dañ koy tabax ci biir kër gi, du jël espace bu bëri, te kër googu noonu dootu toggee matt, dootu toggee këriñ, te noppi naa jënd gaz. Loolu la ñuy wax biogaz, dañ ko ciy defar. Mais malheureusement, te loolu man dama ciy formé waate tu ni, maanaam xam-xam bi mi ngi fi, mais dafa mel ni suñu état yi ñoo jéemut a décloisonné yëf yi fa mu nekk, jéem a xool yeneen ni suñ mën a utiliser. Dañu bàyyi jeunes yi rek ñu taxaw ci affaire formation académique yi nga xam ne nii daanaka jëmewul nit fu sori. Lim la jëmee rek mooy di xaar ko la embauché pour nga liggéey bureau. Bu la kenn embauché wul, da ngay dee ci chômage. Donc peut-être guddal naa ci emploi bi, mais je pense que mën naa ci tënk loolu, jàll ci beneen question, incha Allah.
Cheikh naa wàllu jàng moom, xam naa du ma ci yàgg parce que dafa xaw a laale ak emploi des jeunes bi, te yaakaar naa am na lu bari lu ma ci développé, bëgg ma ci taxawaat. Juste pour wax rek ne ñun ba fii may waxee yow, instruction la ñuy def, mais amaguñ éducation. Maa ngi koy wax démb ci benn conférence ma doon animé: instruction ak éducation bokkul. Instruction, xale bi day ñëw, nga jox ko ab leçon, mu dem ñibbi këram, bu ko waree mokkal mokkal ko, bu ko waree jàll ci leen jàll ci leen. Éducation nag yar la, tarbiya la, defar nit la. Kooku yar dafa ànd ak yar, xam-xam soo ko ñëw ci biir. Éducation daa boole ñaari, mais instruction moom jàngal ko kese la. Ñun nag instruction la ñuy def, mooy waral ngay gis sama mbokk étudiants yi, dama leen tooñ saa su ne, lu leen neex yàq, lu leen neex def buñ meree. Loolu mooy waral ngay gis xale boo xam ne nii maître am sax mën na ko wax dara, mu saaga ko wala mu dem jam ko paaka wala mu dóor ko. Moo tax ngay gis maître boo xam ne mën naa def lu ne élève am bu jigéen wala bu góor. Éducation lañ war a am, benn système éducation. Moo tax ministre de l'éducation bii fi nekk, dégg naa ko mu wax lu am solo. Xam nga man j'aime trop les concepts. Borom xam-xam yi dëgg dëgg dëgg, boo ko dee seetlu, duñ wax par ay mots nii, mais ay concept la ñuy jëfandikoo. Mu ni dañuy jóge ci un système éducatif dem ci une société éducative. Foofu mooy yëf ya, foofu lañ war a dem jàngal xale yi li nga xam ne nii moom lañ moom ba pare. Li lay wan ne école bii nii mënul, nii muy doxee nii mënul nekk pour ñun. Jules Ferry mi nga xam ne nii moo ko mooy baay bi, en 1884 dafa waxoon lu ñaaw ci africain yi. Kuñ doon wax Edgar de Trintignant, nekkoon commandant supérieur fii Sénégal, nekkoon fi directeur école, dafa doon wax ne au Soudan, boobu Sénégal ak Mali yëpp Soudan la tuddoon, au Soudan nous sommes en face d'une population dont après la conquête culturelle et coloniale, la conquête intellectuelle est notre objectif. Mu ne cette conquête, il faut tenter de la modéliser successivement, il faut tenter de dominer ce peuple, de la désemparer de son esprit. Voilà, il faut tenter de la désemparer de son esprit, de lui imposer notre marque, notre instrument naturel de transformation, et c'est le langage. Mu ne suñu làkk wi lañ war a jël galeen ko ginnaaw bañ leen notee ci culture ak doole ba pare, jël ko galeen ko, obligé leen ko ba mën di leen jàngal li ñu bëgg ñun, ni seenum xel di doxee, ñun ñu di ko formaté. Cette école ne peut pas répondre aux aspirations de la population sénégalaise. Il faut que ñu changer ko, ça c'est inévitable. Naka ngay gisee ab xale mu dem ci école, lan lañ koy jàngal? Su xëy na suba ba midi, maanaam 8 heures ba 14 heures, xam nga lu mu doon jàng? Xale yi nekk ci lycée danañ ko xam. Lan doon jàng mooy nu mu tudd, way tubaab yooyu noonu, dama ko fàtte, poème mu Victor Hugo ba. Victor Hugo am doom, doom ji dee, xawma daa dugg ci ndox, xawma lu mu def, en tout cas caaxaan na ba dee. Mu toog bind aw way ci doomam di ko naqarlu. Ñu jëli way woowu indi ko, téye xale sénégalais 8 heures ba 13 heures di ko jàngal way wa. Lii tax mu bind ko, doom ji fii la jaaroon, nii la ko bëggee woon, après way wa lii la ci wax na. Loolu defe nga ne xam-xam la. Fan yii la jàll ci ginnaaw, damay saisir ay épreuve pour suñu benn école bu nekk fii Touba, école privée, cours privé Mouridula. Bi ñu saisir seen épreuve deuxième semestre yi, ma gis ci lu ma yéem. Ma gis xale bi, ci laa xam ne jàngale wuñ dara. Au lieu ñu laaj ko question bu am njëriñ. Si Cheikh wàllu élevage moom la laal naa ko ci bi may wax wàllu agriculture, agroécologie, ci la àdduna bi toll. Nekkatuñ ci système yi, wax naa ne lépp léegi benn monde d'interconnexion ci lañ nekk, lépp dafa taqaloo. Agroécologie da ngay boole bay ak sàmm, ñooy bokk ci milieu bu ñu nekk. Gis nga loolu, di nga protéger sa espace, parce que ñun déjà ni ñuy consommer suñu espace dafa ëpp, dafa jaaduwul. Moo tax fu mel ni France boo demee, daanaka ñun par exemple boo jëlee benn hectare, boo ko diviser en parcelle de 150 mètres carrés, ñun noonu la ñuy dëkkee ak 30, maximum 30 parcelles nga ci mën a am. Bu dee 200 mètres carrés, ay 36, maximum 40 parcelles. 200 mètres carrés mën nga ci am ay 36, 30 parcelles. Mais bu doon fu mel ni France par exemple, mën nga ci am plus de 50 à 60, parce que c'est des constructions en hauteur. Li ma bëgg a wax mooy ñun ni ñuy consommer espace dafa metti. Dañuy fekk yu war a mën a ànd, ñu jël yëpp séparé ko. Moo tax ngay gis baykat bi jaar fële, sàmmkat bi jaar fële, ñu dëkk ci problème. Déjà parcours de bétail respecté wuñ ko, te pourtant loi moo ko wax, la loi sylvo pastorale de 2006 comme 2004. Baykat bi bu bayee ba pare, état dafa war a appuyer éleveur bi pour baykat bi la nga xam ne nii moo fa def ci ay ñax ak ay ngooñ ak yooyu, da ko faa war a bàyyi, parce que ci loolu la jur gi di dunde. Buñ ko gisul, fan la ñuy mujj? Mooy dem dugg ci toolu jàmbur yi di ko ruur. Mais aussi état bañ a dugg ci lii nga xam ne nii moom la Moo xew ñu naan dem jëli ay nag hollandais wala ay nag brésilien, ñëw ñu engraissé leen. Bu ko defee bu ñu amee tuuti nangam ak nangam ak nangam, da ngay def li ñuy wax élevage intensif ak extensif. Élevage intensif mën na laa may nga mën a fekk na nag ci biir am na benn politique bu ko jiitu boo xam ne nii, am na benn politique bu ko jiitu boo xam ne nii moom moo lay may yow nga xam ne man lii laa soxla par an en matière de volaille, ci ginaar, poulet, soxla ko ci xar, soxla ko ci nag. Xam nga évaluation boobu Sénégal defagu ko ba tey. Tabaski gi nee nañ 810 000 têtes de mouton lañ soxla, mais pour tabaski gi la. Mais d'ici 40, d'ici 50 ans, comme Sonko li mu wax ne dañ dégager vision Sénégal fii ak 50 ans, wax na ko tey, fii ak 50 ans wala fii ak 10 ans ci kanam, ñaata xar lañ soxla, lu muy jar, naka la ñuy def ba xaalis boobu noonu ñu capté ko du génn Sénégal. Imagine rek benn mbir, 810 000 boo ko jëloon nga multiplier par 100 000 francs par exemple, nga considéré ne xar bu ne 100 000 francs lay jar, donte am na yu ko ëpp di dem, xari million am na, mais yaa ngi ci 810 000, yaa ngi ci 81 milliards de francs CFA yoo xam ne nii li wéte wóor mooy 90 % yi moom day génn Sénégal, ay Mali ak Mauritanie lay jóge. Donc benn politique bu structurel, parce que ñun problème yooyu la ñu am souvent, ay politique conjoncturelle la ñuy teg. Politique conjoncturelle mooy tabaski ñëw na, soxla nañ 800 000 têtes de mouton, 810 000, naa fexe ñu am ko pour tabaski gi. Aywa, déwén moom damay bàyyi ba mu ñëw ma préparé ko. Inondation am na fii nii, ndox mi par exemple daan na fi taa, xaaral ma gaaw sëkk ko, sëkk naa ko, ndox mi taawatu fa, jeex na. Mais politique, loolu mooy politique structurelle. Politique conjoncturelle, politique structurelle mooy attaquer point bi, problème bi ci profondeur am, jéem koo régler, inscrire ko dans une politique à long terme. C'est ce qu'on appelle les politiques structurelles. Ñun Sénégal loolu lañ dul am. Moo tax wàllu élevage déjà, pour nga mën a xam ñun lan yan élément lañ am wàllu animal, lan ak lan ak lan moo am Sénégal, jafe na, amul évaluation bi, quantifié wuñ ko. Lan moo fi nekk ci ay xar yu góor wala yu jigéen, xamuñu ko. Te pourtant loolu politique la. Da ngay ñëw nga ne tant de xar yu jigéen laa gën a soxla ko yu góor, parce que yu jigéen yi ñoo may wutal ay doom. Seeraas xar nangam bu tolloo fenn, kenn amatul droit rey ko, wala ku ko rey boobaa yoon mën naa sévir, mën naa dal ci sa kaw. Loolu moo lay may nga mën a booster sa production animale. Boo booster sa production animale nag, da ngay mën a dem ba yow sa jëmm nga am benn souveraineté ci wàllu animaux yi, mais également li nga soxla ci tête de bétail lépp nga am ko, mais également nga mën sax di exporter, di génn bitim réew. Souveraineté mooy base bi. Boo ko amul ci wàllu agriculture, amoo ko wàllu élevage, amoo ko ci wàllu économie sax, daanaka da ngay talax talax di dem rek, mais sam réew pour mu jëm kanam day jafe. Si na wàllu élevage moom la laal naa ko ci bi may wax wàllu agriculture, agroécologie ci la àdduna bi toll. Nekkatuñ ci système yi, wax naa ne lépp léegi benn monde d'interconnexion ci lañ nekk, lépp dafa taqaloo. Agroécologie da ngay boole bay ak sàmm, ñooy bokk ci milieu buñ nekk. Gis nga loolu di nga protéger sa espace, parce que ñun déjà ni ñuy consommer suñu espace dafa ëpp, dafa jaaduwul. Moo tax fu mel ni France boo demee, daanaka ñun par exemple boo jëlee benn hectare, boo ko diviser en parcelle de 150 mètres carrés, ñun noonu la ñuy dëkkee, ak 30, maximum 30 parcelles nga ci mën a am. Bu dee 200 mètres carrés, ay 36, maximum 40 parcelles. 200 mètres carrés mën nga ci am ay 36, 30 parcelles. Mais bu doon fu mel ni France par exemple, mën nga ci am plus de 50 à 60, parce que c'est des constructions en hauteur. Li ma bëgg a wax mooy ñun ni ñuy consommer espace dafa metti, dañuy fekk yu war a mën a ànd, ñu jël yëpp séparé ko. Moo tax ngay gis baykat bi jaar fële, sàmmkat bi jaar fële, ñu dëkk ci problème. Déjà parcours de bétail respecté wuñ ko, te pourtant loi moo ko wax, la loi sylvo-agro sylvopastorale de 2006 comme 2004. Baykat bi bu bayee ba pare, état dafa war a appuyer éleveur bi pour baykat bi la nga xam ne nii moo fa def ci ay ñax ak ay ngooñ ak yooyu, da ko fa war a bàyyil, parce que loolu la jur gi di dunde. Buñ ko gisul, fan la ñuy mujj? Mooy dem dugg ci toolu jàmbur yi di ko ruur. Mais aussi état bañ a dugg ci lii nga xam ne nii moom la moo xew, ñu naan dem jëli ay nag hollandais wala ay nag brésilien, ñëw ñu engraissé leen. Bu ko defee bu ñu amee tuuti nangam ak nangam ak nangam, da ngay def li ñuy wax élevage intensif ak extensif. Élevage intensif mën na laa may nga mën a fekk na nag ci biir am na benn politique bu ko jiitu boo xam ne nii, am na benn politique bu ko jiitu boo xam ne nii moom moo lay may yow nga xam ne man lii laa soxla par an en matière de volaille, ci ginaar, poulet, soxla ko ci xar, soxla ko ci nag. Xam Nga évaluation boobu Sénégal defagu ko ba tey. Tabaski gi nee nañ 810 000 têtes de mouton lañ soxla, mais pour tabaski gi la. Mais d'ici 40, d'ici 50 ans, comme Sonko li mu wax ne dañ dégager vision Sénégal fii ak 50 ans, wax na ko tey, fii ak 50 ans wala fii ak 10 ans ci kanam, ñaata xar lañ soxla, lu muy jar, naka la ñuy def ba xaalis boobu noonu ñu capté ko, du génn Sénégal. Imagine rek benn mbir, 810 000 boo ko jëloon nga multiplier par 100 000 francs par exemple, nga considéré ne xar bu ne 100 000 francs lay jar, donte am na yu ko ëpp di dem, xari million am na, mais yaa ngi ci 810 000, yaa ngi ci 81 milliards de francs CFA yoo xam ne nii li wér te wóor mooy 90 % yi moom day génn Sénégal, ay Mali ak Mauritanie lay jóge. Donc benn politique bu structurel, parce que ñun problème yooyu la ñu am souvent, ay politique conjoncturelle la ñuy teg. Politique conjoncturelle mooy tabaski ñëw na, soxla nañ 800 000 têtes de mouton, 810 000, naa fexe ñu am ko pour tabaski ji. Aywa, déwén moom damay bàyyi ba mu ñëw ma préparé ko. Inondation am na de fii nii, ndox mi par exemple daan na fi taa, xaaral ma gaaw sëkk ko, sëkk naa ko, ndox mi taawatu fa, jeex na. Mais politique loolu mooy politique structurelle. Politique conjoncturelle, politique structurelle mooy attaquer point bi, problème bi ci profondeur am, jéem koo régler, inscrire ko dans une politique à long terme. C'est ce qu'on appelle les politiques structurelles. Ñun Sénégal loolu lañ dut am. Moo tax wàllu élevage déjà, pour nga mën a xam ñun lan yan élément lañ am wàllu animal, lan ak lan ak lan moo am Sénégal, jafe na, amul évaluation bi, quantifié wuñ ko. Lan moo fi nekk ci ay xar yu góor wala yu jigéen, xamuñu ko. Te pourtant loolu politique la. Da ngay ñëw nga ne tant de xar yu jigéen laa gën a soxla ko yu góor, parce que yu jigéen yi ñoo may wutal ay doom. Seeraas xar nangam bu tolloo fenn, kenn amatul droit rey ko, wala ku ko rey boobaa yoon mën naa sévir, mën naa dal ci sa kaw. Loolu moo lay may nga mën a booster sa production animale. Boo booster sa production animale nag, da ngay mën a dem ba yow sa jëmm ngay nga am benn souveraineté ci wàllu animaux yi, mais également li nga soxla ci tête de bétail lépp nga am ko, mais également nga mën sax di exporter, di génn bitim réew. Souveraineté mooy base bi. Boo ko amul ci wàllu agriculture, amoo ko wàllu élevage, amoo ko ci wàllu économie sax, daanaka da ngay talax talax di dem rek, mais sam réew pour mu jëm kanam day jafe. Si na wàllu élevage moom la laal naa ko ci bi may wax wàllu agriculture, agroécologie, ci la àdduna bi toll. Nekkatuñ ci système yi, wax naa ne lépp léegi benn monde d'interconnexion ci lañ nekk, lépp dafa taqaloo. Agroécologie da ngay boole bay ak sàmm, ñooy bokk ci milieu bu ñu nekk. Gis nga loolu di nga protéger sa espace, parce que ñun déjà ni ñuy consommer suñu espace dafa ëpp, dafa jaaduwul. Moo tax fu mel ni France boo demee, daanaka ñun par exemple boo jëlee benn hectare, boo ko diviser en parcelle de 150 mètres carrés, ñun noonu la ñuy dëkkee, ak 30 maximum 30 parcelles nga ci mën a am. Bu dee 200 mètres carrés, ay 36, maximum 40 parcelles. 200 mètres carrés mën nga ci am ay 36, 30 parcelles. Mais bu doon fu mel ni France par exemple, mën nga ci am plus de 50 à 60, parce que c'est des constructions en hauteur. Li ma bëgg a wax mooy ñun ni ñuy consommer espace dafa metti, dañuy fekk yu war a mën a ànd, ñu jël yëpp séparé ko. Moo tax ngay gis baykat bi jaar fële, sàmmkat bi jaar fële, ñu dëkk ci problème. Déjà parcours de bétail respecté wuñ ko, te pourtant loi moo ko wax, la loi sylvo pastoral de 2006 comme 2004. Baykat bi bu bayee ba pare, état dafa war a appuyer éleveur bi pour baykat bi la nga xam ne nii moo fa def ci ay ñax ak ay ngooñ ak yooyu, da ko faa war a bàyyi, parce que loolu la jur gi di dunde. Buñ ko gisul, fan la ñuy mujj? Mooy dem dugg ci toolu jàmbur yi di ko ruur. Mais aussi état bañ a dugg ci lii nga xam ne nii moom la moo xew, ñu naan dem jëli ay nag hollandais wala ay nag brésilien, ñëw ñu engraissé leen. Bu ko defee bu ñu amee tuuti nangam ak nangam ak nangam. Da ngay def li ñuy wax élevage intensif ak extensif. Élevage intensif mën na laa may nga mën a fekk na nag ci biir am na benn politique bu ko jiitu boo xam ne nii, am na benn politique bu ko jiitu boo xam ne nii moom moo lay may yow nga xam ne man lii laa soxla par an en matière de volaille, ci ginaar, poulet, soxla ko ci xar, soxla ko ci nag. Xam nga évaluation boobu Sénégal defagu ko ba tey. Tabaski gi nee nañ 810 000 têtes de mouton lañ soxla, mais pour tabaski gi la. Mais d'ici 40, d'ici 50 ans, comme Sonko li mu wax ne dañ dégager vision Sénégal fii ak 50 ans, wax na ko tey, fii ak 50 ans wala fii ak 10 ans ci kanam, ñaata xar lañ soxla, lu muy jar, naka la ñuy def ba xaalis boobu noonu ñu capté ko, du génn Sénégal. Imagine rek benn mbir, 810 000 boo ko jëloon nga multiplier par 100 000 francs par exemple, nga considéré ne xar bu ne 100 000 francs lay jar, donte am na yu ko ëpp di dem, xari million am na, mais yaa ngi ci 810 000, yaa ngi ci 81 milliards de francs CFA yoo xam ne nii li wér te wóor mooy 90 % yi moom day génn Sénégal, ay Mali ak Mauritanie lay jóge. Donc benn politique Bu structurel, parce que ñun problème yooyu la ñu am souvent. Ay politique conjoncturelle la ñuy teg. Politique conjoncturelle mooy tabaski ñëw na, soxla nañ 800 000 têtes de mouton, 810 000, naa fexe ñu am ko pour tabaski gi. Aywa, déwén moom damay bàyyi ba mu ñëw ma préparé ko. Inondation am na de fii ni ndox mi par exemple daan na fi taa, xaaral ma gaaw sëkk ko, sëkk naa ko, ndox mi taawatu fa, jeex na. Mais politique, loolu mooy politique structurelle. Politique conjoncturelle, politique structurelle mooy attaquer point bi, problème bi ci profondeur am, jéem koo régler, inscrire ko dans une politique à long terme. C'est ce qu'on appelle les politiques structurelles. Ñun Sénégal loolu lañ dut am. Moo tax wàllu élevage déjà, pour nga mën a xam ñun lan yan élément lañ am wàllu animal, lan ak lan ak lan moo am Sénégal, jafe na. Amul évaluation bi, quantifié wuñ ko. Lan moo fi nekk ci ay xar yu góor wala yu jigéen, xamuñu ko. Te pourtant loolu politique la. Da ngay ñëw nga ne tant de xar yu jigéen laa gën a soxla ko yu góor, parce que yu jigéen yi ñoo may wutal ay doom. Seeraas xar nangam bu tolloo fenn, kenn amatul droit rey ko, wala ku ko rey boobaa yoon mën naa sévir, mën naa dal ci sa kaw. Loolu moo lay may nga mën a booster sa production animale. Boo booster sa production animale nag, da ngay mën a dem ba yow si jëmm ngay nga am benn souveraineté ci wàllu animaux yi, mais également li nga soxla ci tête de bétail lépp nga am ko, mais également nga mën sax di exporter, di génn bitim réew. Souveraineté mooy base bi. Boo ko amul ci wàllu agriculture, amoo ko wàllu élevage, amoo ko ci wàllu économie sax, daanaka da ngay talax talax di dem rek, mais sam réew pour mu jëm kanam day jafe. Wàllu énergie itam, énergie Sénégal, waxoon naa ko léegi, dinaa ci ñëwaat. Dañuy sàggane loo xam ne ñun ëpp naa sàggane. Xoolal ñun li ñu am ci naaj. Par exemple, boo xoolee Norvège, dëkk mel ni Norvège, 172 heures d'ensoleillement la am par an. At mi yëpp yëpp 172 heures la ciy gis naaj. Te pourtant mooy réew mi gën a développé ci wàllu énergie solaire ci àdduna bi. 172 heures d'ensoleillement lay am par an Norvège, nekk réew mi gën a développé ci wàllu solaire ci àdduna bi. Sénégal, 3000 heures d'ensoleillement lay am par an. Kee am 172 heures, Sénégal am 3000 heures par an, te mënuñoo am énergie sax bu jaar yoon. Événement bu mag bu amee, nga gis courant yi du coupé, ñu naan dañuy defar nangam. Donc énergie faaw nga waajal ci nit ñi, parce que énergie non seulement day yombal seenu dundin, di jàppandal seen dëkkuwaay, waaye day tax ñu mën a nekk ñu productif, day tax ñu mën a nekk ñoo xam ne nii danañ mën a produire dara loo xam ne nii nit ñi danañ ko jariñoo. Bu ko defee dëkk ba économie ba mën a dox. Waaye it ci biir loolu nag, faaw nga waajal leen ay structure de santé yoo xam ne nii yu baax la, yuñ mën a fajoo, am poste de santé premier niveau, am centre de santé deuxième niveau, am ay hôpitaux comme troisième niveau bu ñu respecté la pyramide sanitaire. Waaye it faaw nga fexe ba dëkk bi am kaaraange. Éclairage public day daal di ñëw, ay demuwaay day daal di ñëw, poste de police et de gendarmerie, wàllu sécurité, agent de sécurité dañuy daal di ñëw. Li ñuy wax la sécurité de proximité day daal di ñëw, maanaam le concours de la population, nga di leen sensibiliser. Te loolu dafay dugg ci li nga xam ne ni moom la ñuy wax éducation populaire. Fexe ba def benn gestion de proximité boo xam ne nit ñi danañ mën a concourir à la gestion de la sécurité, à la gestion de la ville, à la gestion urbaine ci domaine yëpp. Donc sécurité, li ñuy wax, dañu nekk ci ay dynamique de coproduction léegi. Dynamique de coproduction, boo déggee ñu naan développement local, acteurs yi, acteurs locaux yi dañ ci am part bu rëy. Nekkatul rek autorité yi ñoom ñooy gérer yu mel noonu. Moom mooy tax li ñuy wax la coproduction de la ville. Donc loolu it gis nañ ne Touba soo xene fi bu baax a baax, nit ñi sentiruñu concerné ci li nga xam ne ni moom mooy doxal dëkk bi, mooy doxal ville bi. Côté administration laay wax. Waaye itam li nga xam ne ni moom mooy emploi, nit ñi faaw ñu amum xëy. Loolu nag mairie da cee am wàll, waaye état yi da cee am wàll ci domaine boobu. Nit ñi bu yooyu yëpp amee, faaw ñu am foo xam ne fa la ñuy suturloo. Parc industriel day daal di ñëw, administration day daal di ñëw, yenn infrastructure yi nga xam ne nii main d'œuvre la soxla day daal di ñëw, bërëbu jàngukaay day daal di ñëw, service day daal di ñëw. Touba dëkk la boo xam ne nii bu néew ay service la. Yooyu yëpp dañ koy jël en compte. Waaye it wàllu mobilité nag moom Touba wax dëgg Yàlla développé na ci, ndax lu mel ni wàllu yoon dem ak ay dem waay ak dikkuwaay bari na fi. Waaye it am na gàllankoor. Da ngay gis ni bari na fi tali yoo xam ne ni seen durée de vie respecté wu ko, matul 10 ans mu yàqu. Te ay route de grande fréquentation lay nekk. Boo xoolee par exemple ceinture bi wër dëkk bi, corniche bi, boo jugee garage Dakar jëm fu mel ni corniche Daara Jolof, booy toll corniche Sëñ Moodu ba ngay egg corniche Daara Jolof, doo xam lan ngay daw. Ci ay pax ngay dugg, ay oto di fa am problème, bu nawetee ay oto di fa ngiro, di fa yàqu.
Te tali boo xam ne nii 10 ans matagu ko daanaka. Mais jëmmi mobilité boobu sax buñ koy def, est-ce que mi ngi am contrôle bi mu war a am? Loolu it Touba daf ci des bu baax a baax a baax. Imaginer route boobu noonu, maa ngi koy wax fan yële na le, Ageroute bi ko état di defarloo dafa àndoon éclairage public ak assainissement. Lan la Ageroute mujjee def? Xawma fu ñu dugal xaalis ba, mais yoon ba amul éclairage public, assainissement it amu ko. Lan lañ def? Loolu ku romb xool ko, dañoo tóoj tali ba foo romb ñu tóojub tali rek xamal ne musiba nga fa. Dañoo yëkkat tali bi tóoj ko ba mu kawe, nga xam ne ndox mu ci taw rek day daal di wàcc ci côté yi dem ci kër yi nga xam ne nii moom la dendal. Lan la jur? Mooy li ñuy wax, bu doon dañuy waxtaan ci assainissement dinaa ko leeral. Bassin Touba dafa am lu mat 28 bassin versant. Ay bassin versant moo la ñuy wax ay xur. Boo xoolee études yi ONAS def, 28 bassin versant la. Bassin versant yi dafa am lu ñuy wax techniquement, dafa am lu ñuy wax ay ligne de crête. Ligne de crête mooy ligne yi nga xam ne mooy délimiter bassin versant ak moroom ji, mooy dox seen diggante. Ligne yooyu nag dafa am ay lignes yu naturelles, am yoo xam ne yu artificiel la. Touba niñ liggéeyee tali yi egg na ci jëmmi ligne de crête yi dañoo disparaître, tali yi nekk ay ligne de crête. Fi ne ndox boo xoolee booy toll fu mel ni Kër Baylaat ba ngay egg corniche Sëñ Moodu, tali bi kawe na kawe waaye boo xam ne ni ndox mu ci taa day wàcc directement ci ñaari côté yi dem ci kër yi. Donc tali bi moo mujj nekk ligne de crête bi moo délimité ñaari ndox yi nga xam ne ni moom moo séparé wu, te moom moo leen koy jox. Lu ko waral, ñi état joxoon xaalis ba dañ koo lekk, defaruñ assainissement ba nga xam ne moom la waroon àndal. Te ci étude de faisabilité dafa amoon assainissement. Moo tax bi ko Touba ca kanam di defaraat, gis nga sëñ bi suñ Muntaxa jox leen ci ndigal 10 millions fay nañ ko ci pour étude technique yi képp, xool ndax lu ñuy def ba def ci éclairage public. Waxuma laak nag jënd lampe yeeg monté yeeg poto lampe yi, ndax foofu Touba ci kanam moo ko éclairé. Donc wàllu mobilité am nañ ci jafe-jafe bu baax a baax a baax. Duñu contrôler suñuy chantier, mais tali yi it n'importe comment, n'importe où lañ koy def. Dangay gis fu war a am tali du ko am, foo xam ne nii population bi ña ngi fay dëkk ak doole, surtout périphérie bi, parce que moo fi des ci espace. Nit ñi ña ngi koy dëkkee mais amuñ ay demuwaay. Te ci biir dëkk bi da ngay gis fu am demuwaay foo xam ne nii foofu dara wutu ko fa. Donc yooyu yu mat a bàyyi xel la. Moo tax Touba boo ko doon définir ci cinq fonctions yi nga xam ne nii moom mooy tënk ab dëkk, parce que maa ngi doon wax pour développer ab dëkk, mais jëmmi ab dëkk li ñuy wax une ville, dañuy wax ne dafa am cinq fonctions en matière d'urbanisme yoo xam ne bu ko remplirul pour mu nekk ville dana jafe. Yooyu nag li tax ma koy wax, damay bëgg ku ne natt ci Touba, yow mi fi dëkk nga xool. Dafa am fonction de loger, logement, mooy nit ñi maanaam dëkkuwaay bu jaar yoon. Fonction bi ci topp mooy travail, liggéey, nit ñi mën a am, mën faa am xëy di fa liggéey dignement et convenablement, di gagner seen dund. Dafa am fonction de circuler, nit ñi mën di dem ak a ñëw, am ay demuwaay yi ma doon wax léegi. Waaye fonction de divertir, nit ñi mën faa sentir épanouir, maanaam yëg ne ñi ngi ci jàmm, ñi ngi fi ci mbégte, amuñ fi benn jafe-jafe. Yooyu nag mën nañ cee natt ba xam dëkk bi am na yooyu yëpp. Wàllu énergie itam, énergie Sénégal waxoon naa ko léegi, dinaa ci ñëwaat. Dañuy sàggane loo xam ne ñun ëpp naa sàggane. Xoolal ñun li ñu am ci naaj. Par exemple boo xoolee Norvège, dëkk mel ni Norvège, 172 heures d'ensoleillement la am par an. At mi yëpp yëpp 172 heures la ciy gis naaj. Te pourtant mooy réew mi gën a développé ci wàllu énergie solaire ci àdduna bi. 172 heures d'ensoleillement lay am par an Norvège, nekk réew mi gën a développé ci wàllu solaire ci àdduna bi. Sénégal 3000 heures d'ensoleillement lay am par an. Kee am 172 heures, Sénégal am 3000 heures par an. Te mënuñoo am énergie sax bu jaar yoon. Événement bu mag bu amee nga gis courant yi du coupé, ñu naan dañuy defar nangam. Donc énergie faaw nga waajal ci nit ñi, parce que énergie non seulement day yombal seenu dundin, di jàppandal seen dëkkuwaay, waaye day tax ñu mën a nekk ñu productif, day tax ñu mën a nekk ñoo xam ne nii danañ mën a produire dara loo xam ne nii nit ñi danañ ko jariñoo. Bu ko defee dëkk ba économie ba mën a dox. Waaye it ci biir loolu nag faaw nga waajal leen ay structure de santé yoo xam ne nii yu baax la, yuñ mën a fajoo. Am poste de santé premier niveau, am centre de santé deuxième niveau, am ay hôpitaux comme troisième niveau bu ñu respecté la pyramide sanitaire. Waaye it faaw nga fexe ba dëkk bi am kaaraange. Éclairage public day daal di ñëw, ay demuwaay day daal di ñëw, poste de police et de gendarmerie, wàllu sécurité, agent de sécurité dañuy daal di ñëw. Li ñuy wax la sécurité de proximité day daal di ñëw, maanaam le concours de la population, nga di leen sensibiliser. Te loolu dafay dugg ci li nga xam ne ni moom la ñuy wax éducation populaire. Fexe ba def benn gestion de proximité boo xam ne nit ñi danañ mën a concourir à la gestion de la sécurité, à la gestion de la ville, à la gestion urbaine ci domaine yëpp. Donc sécurité li ñuy wax, dañu nekk ci ay dynamique de coproduction léegi. Dynamique de coproduction boo déggee ñu naan développement local, acteurs yi, acteurs locaux yi dañ ci am part bu rëy. Nekkatul rek autorité yi ñoom ñooy gérer.
Yu mel noonu moom mooy tax li ñuy wax la coproduction de la ville. Donc loolu it gis nañ ne Touba sooxe na fi bu baax a baax, nit ñi sentiruñu concerné ci li nga xam ne ni moom mooy doxal dëkk bi, mooy doxal ville bi. Côté administration laay wax. Waaye itam li nga xam ne ni moom mooy emploi, nit ñi faaw ñu amum xëy. Loolu nag mairie da cee am wàll, waaye état yi da cee am wàll ci domaine boobu. Nit ñi bu yooyu yëpp amee, faaw ñu am foo xam ne fa la ñuy suturloo. Parc industriel day daal di ñëw, administration day daal di ñëw, yenn infrastructure yi nga xam ne nii main d'œuvre la soxla day daal di ñëw, bërëbu jàngukaay day daal di ñëw, service day daal di ñëw. Touba dëkk la boo xam ne nii bu néew ay service la. Yooyu yëpp dañ koy jël en compte. Waaye it wàllu mobilité nag moom Touba wax dëgg Yàlla développé na ci, ndax lu mel ni wàllu yoon dem ak ay demwaay ak dikkuwaay bari na fi. Waaye it am na gàllankoor. Da ngay gis ni bari na fi tali yoo xam ne ni seen durée de vie respecté wu ko, matul 10 ans mu yàqu. Te ay route de grande fréquentation lay nekk. Boo xoolee par exemple ceinture bi wër dëkk bi, corniche bi, boo jugee garage Dakar jëm fu mel ni corniche Daara Jolof, booy toll corniche Sëñ Moodu ba ngay egg corniche Daara Jolof, doo xam lan ngay daw. Ci ay pax ngay dugg, ay oto di fa am problème, bu nawetee ay oto di fa ngiro di fa yàqu. Te tali boo xam ne nii 10 ans matagu ko daanaka. Mais jëmmi mobilité boobu sax buñ koy def, est-ce que mi ngi am contrôle bi mu war a am? Loolu it Touba daf ci des bu baax a baax a baax. Imaginer route boobu noonu, maa ngi koy wax fan yële na le, Ageroute bi ko état di defarloo dafa àndoon éclairage public ak assainissement. Lan la Ageroute mujjee def? Xawma fu ñu dugal xaalis ba, mais yoon ba amul éclairage public, assainissement it amu ko. Lan lañ def? Loolu ku romb xool ko, dañoo tóoj tali ba foo romb ñu tóojub tali rek xamal ne musiba nga fa. Dañoo yëkkat tali bi tóoj ko ba mu kawe, nga xam ne ndox mu ci taw rek day daal di wàcc ci côté yi dem ci kër yi nga xam ne nii moom la dendal. Lan la jur? Mooy li ñuy wax, bu doon dañuy waxtaan ci assainissement dinaa ko leeral. Bassin Touba dafa am lu mat 28 bassin versant. Ay bassin versant moo la ñuy wax ay xur. Boo xoolee études yi ONAS def, 28 bassin versant la. Bassin versant yi dafa am lu ñuy wax techniquement, dafa am lu ñuy wax ay ligne de crête. Ligne de crête mooy ligne yi nga xam ne mooy délimiter bassin versant ak moroom ji, mooy dox seen diggante. Ligne yooyu nag dafa am ay lignes yu naturelles, am yoo xam ne yu artificiel la. Touba niñ liggéeyee tali yi egg na ci jëmmi ligne de crête yi dañoo disparaître, tali yi nekk ay ligne de crête. Fi ne ndox boo xoolee booy toll fu mel ni Kër Baylaat ba ngay egg corniche Sëñ Moodu, tali bi kawe na kawe waaye boo xam ne ni ndox mu ci taa day wàcc directement ci ñaari côté yi dem ci kër yi. Donc tali bi moo mujj nekk ligne de crête bi moo délimité ñaari ndox yi nga xam ne ni moom moo séparé wu, te moom moo leen koy jox. Lu ko waral, ñi état joxoon xaalis ba dañ koo lekk, defaruñ assainissement ba nga xam ne moom la waroon àndal. Te ci étude de faisabilité dafa amoon assainissement. Moo tax bi ko Touba ca kanam di defaraat, gis nga sëñ bi Sëñ Muntaxa jox nañ ci ndigal 10 millions fay nañ ko ci pour étude technique yi képp, xool ndax lu ñuy def ba def ci éclairage public. Waxuma laak nag jënd lampe yeeg monté yeeg poto lampe yi, ndax foofu Touba ci kanam moo ko éclairé. Donc wàllu mobilité am nañ ci jafe-jafe bu baax a baax a baax. Duñu contrôler suñuy chantier, mais tali yi n'importe comment, n'importe où lañ koy def. Dangay gis fu war a am tali du ko am, foo xam ne nii population bi ña ngi fay dëkk ak doole, surtout périphérie bi, parce que moo fi des ci espace. Nit ñi ña ngi koy dëkkee mais amuñ ay demuwaay. Te ci biir dëkk bi da ngay gis fu am demuwaay foo xam ne nii foofu dara wutu ko fa. Donc yooyu yu mat a bàyyi xel la. Moo tax Touba boo ko doon définir ci cinq fonctions yi nga xam ne nii moom mooy tënk ab dëkk, parce que maa ngi doon wax pour développer ab dëkk, mais jëmmi ab dëkk li ñuy wax une ville, dañuy wax ne dafa am cinq fonctions en matière d'urbanisme yoo xam ne bu ko remplirul pour mu nekk ville dana jafe. Yooyu nag li tax ma koy wax, damay bëgg ku ne natt ci Touba, yow mi fi dëkk nga xool. Dafa am fonction de loger, logement, mooy nit ñi maanaam dëkkuwaay bu jaar yoon. Fonction bi ci topp mooy travail, liggéey, nit ñi mën a am, mën faa am xëy di fa liggéey dignement et convenablement, di gagner seen dund. Dafa am fonction de circuler, nit ñi mën di dem ak a ñëw, am ay demuwaay yi ma doon wax léegi. Waaye fonction de divertir, nit ñi mën faa sentir épanouir, maanaam yëg ne ñi ngi ci jàmm, ñi ngi fi ci mbégte, amuñ fi benn jafe-jafe. Yooyu nag mën nañ cee natt ba xam dëkk bi am na yooyu yëpp. Maintenant nag bu fekkoon ne dama jug man pour ni ma ko suñu Cheikh naa laaje, pour développer fu mel ni Touba, fi may tàmbalee mooy éducation des masses. Parce que boo ñëwee tàmbaliwaat à zéro, créer ay école di wax ne da ngay jàngal xale yi, li ngay tardé dafa bëri. Te une collectivité locale, gestion bi c'est pour 5 ans, même plan de développement communal durée bi 5 ans la. Donc fi may tàmbalee mooy éducation des masses, te loolu processus lay nekk. Maintenant booy li nga xam ne nii nag moom nga mën a teg pour mën a développer dëkk bi, faaw nga defar ay plan directeur d'urbanisme, xam Touba zone bu ne lan moo fa war a ne, lan moo fa yell, bërëbu ndox yi nga génne ko, yi nit ñi dëkke te waruñ cee dëkk nga dindi ko ba dëkk bi mën a libre. Bu boobaa problème assainissement da nga koy régler, cadre de vie day daal taxaw leer nañ, duutoo ci am benn jafe-jafe.
Accès à l'eau nga yokk ko, waaye fexe ba nit ñi am énergie. Mais Touba nag, li mu gën a soxla mooy fii may wax ak yow ni bërëbu liggéeyukaay, parce que benn centre de métier moo fay am, muy commerce ci marché Ocass bi. Donte matière première bu bëri mi ngi fi, buñ demoon ci économie circulaire mën naa ko leeralaat, mais parc industriel Touba daf ko war a am. Touba dafa war a am parc agricole, zone agricole boo xam ne nii dañ fay bay. Fii ci Kër Baylaat, man bay naa fi, def naa fi maraîchage, gis naa ni ay basanteeg, naweeg, carotte, yenn légumes yi dafay ñor, da doon ñor bañ koy jël di mayewaat ci waa koñ bi. Loolu day wane ne Touba am na type de sol yu wuute nag, c'est vrai, mais am na fi sol bu nangu suuf su nangu soo xam ne nii manees na koo jëfandikoo ngir bay. Donc Touba war na am benn zone agricole fu mel ni par exemple fii, gis nga bassin bii dem Kër Ñang, bassin bu Kër Ñang bi 50 000 mètres cubes mooy capacité am, mi ngi versé Pofdi, Daaru Rahman, di versé waat Pofdi en même temps. Am na benn député bu dëkk Daaru Rahman, dafa mujj branché sax ay tiwoowam, loolu nañ ma ko waxee, gisuma ko waaye wax nañ ma ko, ci bassin wu Pofdi bi pour di roose ay toolam. Mais pourquoi li tàmbalee Kéré Mbay, Touba Sourang, Daaru Rahman googu noonu, Balel ak nangam dëkk yi wër foofu noonu, ñu fexe ba def ko foofu noonu benn zone boo xam ne à vocation purement agricole la, drainer ndox bi nekk ci bassin bi mu dem foofu. Ndox moomu amul destination mi ci bassin bi, fa lañ koy bàyyi, jant bi, tàngoor wi, leen li évaporé, leneen li seey ci suuf si, li ci des fa la ko nawet bi di fekkaat. Moo waraloon mu explosé woon daaw jéeg ba yàqoon ay maraîchage bu bëri foofu noonu, da yàq fa ay millions. Ndox moom da nga koy def ci ay canal, drainer ko mu dem ci tool yi nekk, mu dem ci dëkk yi nekk ci ginnaaw, ñu def système goutte à goutte boo xam ne nii ñooñu dañuy bay lépp lu Touba soxla ci wàllu produit maraîcher wala lu mel ni wàllu légume, dëkk yooyu mën nañ koo jël di ko dugal Touba, parce que zone boobu la maraîchage gën a nangoo ci Touba. Maintenant nag, bu fekkoon ne dama jug man pour ni ma ko suñu Cheikh naa laaje, pour développer fu mel ni Touba, fi may tàmbalee mooy éducation des masses. Parce que boo ñëwee tàmbaliwaat à zéro, créer ay école di wax ne da ngay jàngal xale yi, li ngay tardé dafa bëri. Te une collectivité locale, gestion bi c'est pour 5 ans, même plan de développement communal durée bi 5 ans la. Donc fi may tàmbalee mooy éducation des masses, te loolu processus lay nekk. Maintenant booy li nga xam ne nii nag moom nga mën a teg pour mën a développer dëkk bi, faaw nga defar ay plan directeur d'urbanisme, xam Touba zone bu ne lan moo fa war a ne, lan moo fa yell, bërëbu ndox yi nga génne ko, yi nit ñi dëkkee te waruñ cee dëkk nga dindi ko, ba dëkk bi mën a libre. Bu boobaa problème assainissement da nga koy régler, cadre de vie day daal taxaw leer nañ, duutoo ci am benn jafe-jafe. Accès à l'eau nga yokk ko, waaye fexe ba nit ñi am énergie. Mais Touba nag, li mu gën a soxla mooy fii may wax ak yow ni bërëbu liggéeyukaay, parce que benn centre de métier moo fay am, muy commerce ci marché Ocass bi. Donte matière première bu bëri mi ngi fi, buñ demoon ci économie circulaire mën naa ko leeralaat, mais parc industriel Touba daf ko war a am. Touba dafa war a am parc agricole, zone agricole boo xam ne nii dañ fay bay. Fii ci Kër Baylaat, man bay naa fi, def naa fi maraîchage, gis naa ni ay basanteeg, naweeg, carotte, yenn légumes yi dafay ñor, da doon ñor bañ koy jël di mayewaat ci waa koñ bi. Loolu day wane ne Touba am na type de sol yu wuute nag, c'est vrai, mais am na fi sol bu nangu suuf su nangu soo xam ne nii manees na koo jëfandikoo ngir bay. Donc Touba war na am benn zone agricole fu mel ni par exemple fii, gis nga bassin bii dem Kër Ñang, bassin bu Kër Ñang bi 50 000 mètres cubes mooy capacité am, mi ngi versé Pofdi, Daaru Rahman, di versé waat Pofdi en même temps. Am na benn député bu dëkk Daaru Rahman, dafa mujj branché sax ay tiwoowam, loolu nañ ma ko waxee, gisuma ko waaye wax nañ ma ko, ci bassin wu Pofdi bi pour di roose ay toolam. Mais pourquoi li tàmbalee Kéré Mbay, Touba Sourang, Daaru Rahman googu noonu, Balel ak nangam dëkk yi wër foofu noonu, ñu fexe ba def ko foofu noonu benn zone boo xam ne à vocation purement agricole la, drainer ndox bi nekk ci bassin bi mu dem foofu. Ndox moomu amul destination mi ci bassin bi, fa lañ koy bàyyi, jant bi, tàngoor wi, leen li évaporé, leneen li seey ci suuf si, li ci des fa la ko nawet bi di fekkaat. Moo waraloon mu explosé woon daaw jéeg ba yàqoon ay maraîchage bu bëri foofu noonu, da yàq fa ay millions. Ndox moom da nga koy def ci ay canal, drainer ko mu dem ci tool yi nekk, mu dem ci dëkk yi nekk ci ginnaaw, ñu def système goutte à goutte boo xam ne nii ñooñu dañuy bay lépp lu Touba soxla ci wàllu produit maraîcher wala lu mel ni wàllu légume, dëkk yooyu mën nañ koo jël di ko dugal Touba, parce que zone boobu la maraîchage gën a nangoo ci Touba. Faaw ñu waajal ko it ci dëkkuwaay. Dëkkuwaay nag jëm na ci assainissement, gestion des inondations, jëm na ci fan la nit ñi dëkk foo xam ne ni waruñu faa dëkk, jëm na ci politique de gestion urbaine bi nga xam ne ni moom la ñuy teg en matière de gouvernance urbaine, parce que problème de gouvernance urbaine problème Sénégal yépp la.
Donc yooyu il faut que ñu teel ko waajal ci ay programme yoo xam ne nii dañ koy teg, nga xam ne nii nit ñi dañuy xam ne maanaam ab dëkk ni mu war a doxee dañ ciy tënk Touba. Ab dëkk ni mu war a doxee, laisser-aller bi fi am dafa ëpp. Fi ne en matière de code de l'urbanisme day wax ne fi ne nit balaa muy tabax kër war na wuti autorisation de construire. Autorisation de construire, pourquoi mu am solo? Te dana ma may ma ñëwaat ci éducation des masses bi ma doon wax léegi. Moom mooy tax yow fi nga war a dëkk da nga ciy fay, bien sûr, donte fay bi tolloowul selon les collectivités territoriales, mairie bi nga nekk. Mais buñ lañ fayoo 50 millions mu cher ci yow, éducation des masses bi ma doon wax moo mën a may nit ki ñu jàngal ko ne ko autorisation de construire bi ñu lay wutloo moo lay may nga mën a xam ndax yow mii kër gii nga yor nii ki la ko jaay dalaa nax wala naxu la, kërug jàmbur la, terrain bi. Moo lay may nga mën a xam ndax fii nga ko bëgg a def bërëbu ndox la wala déet, ndax plan directeur d'urbanisme ba génne woon na ko ba ni bërëb sàngam bërëbu ndox la. Moo lay may nga mën a xam ndax di nga am visa de localisation, ndax fii nga ko bëgg a def nii waajaluñ ko woon pour ab tali war faa jaar ëllëg ñu war laa yëkkati nga war a tuxu feneen ak nangam nangam. Yooyu yëpp boo utee autorisation de construire dañ koy étudier ba wan la ko mu leer. Ba ci li nga war a tabax sax, bu dee R+4 la wala 5 wala rez-de-chaussée ngay def, est-ce que zone boobu noonu ci plan yi waxoon nañ ne xeetu tabaxin woowu war na fa am, parce que xeetu tabaxin dafa am ci dëkk. Loolu lépp plan yi dañ koy génne. Te yii may wax nii amu ci benn boo xam ne Touba am na ko. Te gis nga plan directeur, damaa jum, autorisation de construire boobu noonu, Touba niñ fiy tabaxee, surtout màggal Touba jubsee, mairie bi bu ko activé woon rek ba muy dox, benn niche la financière boo xam ne nii lam ci mën a gañe mënu koo xam, lam ci mën a gañe mënut a xam ne mu toll. Xoolal Touba li nga xam ne nii moom moo fi nekk ba tey ci marché Ocass bi, nga xam ne moom tamit laisser-aller total, maanaam nit ñi lu leen neex lañ fiy liggéey. Marché Ocass bi 24 000 mètres carrés la, mooy li tàmbalee marché Flotte wiiri ba ci maquette bu njëkk ba jaar Njóobeen ay wiiri jaay jaaykat naana ay ñëwaat. Li ci des lépp ñooñu ñooy fay 2500 par weer par mairie bi, mais ñi ci des ñëpp fay dara mairie bi. Mais mairie bi naka la war a mën a def ba activer levier yooyu noonu ba yeneen centres commerciaux yi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp di ko fay lañ ko war a fay ci ay taxes, mu mën a renforcer enveloppe am, mën a def ay investissement. Loolu nag wax dëgg Yàlla ko xam naka la ñuy yoree ab mairie demoon, bon du ma ne sax jàngi ko ndax nit mën na ko xam te bañ koo jàng, mais ku ko xam rek ma tënk ko ci bala ma stigmatiser dara, moo mën a xam naka la mën a génnee xaalis boobu. Loolu mooy li wér, parce que itam en matière de gestion urbaine daf ci am principe boo xam ne nii bu am solo la, muy le principe de la participation. Le principe de la participation dafa am solo. Bu ñu doon def hiérarchisation des établissements wala ñu doon def li ñuy wax recomposition territoriale, dañuy évaluer la gouvernance urbaine. Maintenant boo koy évaluer nag, principe de participation boobu da ci am solo, c'est-à-dire population bi comment elle se sent concernée par rapport à ce qui se passe dans sa ville, dans la ville. Loolu ku xam nan mooy ab mairie, xam naka la war a doxe, moo mën a yor ab mairie pour mën a activer levier yooyu noonu pour mën ci génne xaalis. Petite et moyenne industrie yi nga xam ne ni moom lañ mën a créer ci dëkk bi nu mu toll, ci mboolem li nga xam ne ni moom moo fi nekk ci matière première. Wax naa léegi wàllu économie circulaire bi, li mën a créer ci emploi, nga créer ay mini industrie yoo xam ne dañuy fay. Mais aussi Touba zone touristique la boo xam ne nii bu fekkoon ne aspect tourisme bi développé nañ ko, donte da ngay wax ñu ne tourisme religieux doxul, mais bul concentré wu ci tourisme religieux bi. Lan nga fi mën a def ci ay bibliothèque, ay musée yoo xam ne la nga fay def ci ay œuvre, la nga fay def ci ay objets yoo xam ne nii objet ba historique la, moo xam yu sëñ bi la wala yu mag ñi yaroon wala yu mën a doon, ba ci Sénégal ci jëm moom war na mën a am ay œuvre am yoo xam ne nii Touba war na mën a am musée boo xam ne dañ koy jël affecté ko au musée de Touba, nit ñi buñ ko bëggee visiter fii la ñuy ñëw. Mais ñooñu dañuy fay. Fi ne am na un jour may wax benn mbokk ne ko boo demee Dakar Magic Land am na fa ay jeux yoo xam ne nii xale yi dañ ko fay jouer, mag ñi sax dañ koy def. Lu mel noonu war naa mën a am Touba. Wax naa léegi ne ville dafa am fonction de divertir nit ñi, ay espace de divertissement dañ ko soxla. Maintenant ñu méngale kook dëkk bi, boo duggee au lieu ñu tegal la fa musique, xasida moo fay jolli. Dana am supermarché ci biir, am salle de sport ci biir, mën na am sax piscine ci biir. Waa Touba soxla nañ ko. Am ay espace de divertissement pour xale yi ci biir, am ay salle de lecture ci biir. Yooyu yëpp élément la yoo xam ne bu ci nekk dafa am lu muy génnewaat di ko fay. Collectivité locale bi di récupérer loolu. Taux de fréquentation bi dana dolliku dolliku boo xam ne nii la ci mairie bi mën a jëlee mënul xam nu mu toll. Bu boobaa mën nga def sax ay écran géant yoo xam ne peut-être ay petits messages yoo xam ne ni mbindum sëñ bi lay doon, ñu koy jàllale ci image yi. Xale yi buñ duggee di ko lire di ko capter, nga commencé di leen defal benn formation boo xam ne nii waxook ñoom.
Mais le fait que ñuy lire di gis ay messages yu jàll ci le bon comportement, c'est quoi un citoyen, être un citoyen, nit naka la war a góorgóorloo ci diggam ak boroomam, lan moo ko war ci dëkk bi, est-ce que war naa def nangam ci mbedd mi wala déet, yooyu yëpp mën nañ ci éduquer xale bi ci milieu yooyu noonu mu koy fréquenter, te da ngay defar éducation am. Wàllu ndox mi nga xam ne ni moom moo ñu sonal, bu fekkee ne yóbbuwuñ ko pëf di pour mu tuuru fa nit ñi di ko bay, ñu drainer ko def système goutte à goutte foofu tool yi par exemple, mooy agropole yooyu ma doon wax léegi. Pourquoi pas ñu créer ay lac artificiel? Mën nga ko wax nii nit yaakaar ne lu ko, c'est pas compliqué, c'est pas diable, lu yomb la. Lac artificiel yoo xam ne nii bras genre braawu bassin bi lay nekk, maanaam comme ni ngay demee lac Rose, nga gis ne lac bi moo nekk bras de mer la mu nekk foofu di fa wàcc, genre bras la boo xam ne nii bassin bi moom moo koy alimenté, ñu drainer ndox mi par ay canal mu dem foofu. Lac yoo xam ne dañuy aménager autour ay espace public yu nit ñi mën nañoo di fa divertir, mën nañ fa di bay jën bu baax a baax a baax. Fu mel ni Chine par exemple, mooy réew mi ëpp lu muy consommer ci jën, ma wax leen ko, te li muy consommer ci jën, 50% yi biir Chine lay jóge, te 50% yooyu noonu du jën yuñ napp, jën yu njar la. Chine ñu ngi ci ay milliards, defe naa deux un milliard nangam 500 wala 2 milliards de population, ñoo ëpp lu ñuy lekk jën ci àdduna bi. Te jën yi ñuy lekk, 50% yi seen réew lay jóge, te 50% yooyu jógewul ci géej gi, dañ koy yar, jën yu ñuy yar la, maanaam pisciculture la ñuy def. Ñu ngi koy commencé développer Touba, mais pourquoi pas autorité locale? Parce que mairie du neuf domaines de compétence yi nga xam ne moom lañ ko tënk, gën naa yaatu loolu. Loolu mooy officiellement lañ ko tënk, mais domaine compétence boo ci jël rek da ngay gis ne ay ramification yu bëri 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 lay am yoo xam ne ni mën naa créer waat ci biiram. Donc parc lac artificiel yooyu noonu mën nañ ko créer noo xam ne ni nit ñi mën nañ fa dem di fa divertir, mu ne mu am ay banc, ay espace public yoo xam ne nit ñi dañ fay kii, accès bi c'est pas gratuit, mën nga fa accéder moyennant une somme boo xam ne du la coûter lu cher, te boo fa toogee di nga sentiru ne yow mii nii tu es déconnecté du monde extérieur wala ci bruit bi nga nekkoon, ba mën a toog fa calme tuuti, respirer, ñëwaat. Comme li may wax ne man damaa jàpp ne Jumaay Tuubaa dañoo war a fexe ba li ko wër mu nekk benn îlot de stabilité boo xam ne nii dara lu am moteur waru faa waru koo wër. Nga xam ne nit ñu def ko nag à plus de 500 mètres li ko wër, nga xam ne nit ki bu nekkoon ci dëkk bi di karang-karangi ba sonn sax, bu ñëwee autour de la grande mosquée toog wala mu lal fa basangam tëdd, dana féexloo, du dégg benn bruit, dara du ko déranger. Saxaar si muy noyyi, ngelaw li muy noyyi, ngelaw lu pur lay doon, parce que saxaar si pollué wu ko à 100%. Peut-être pollution bi à 20% lay nekk, parce que ngelaw li moom day jaxasoo saa su ne. Pourquoi pas Touba par exemple ñu créé li ñuy wax benn ay forêt, zone yoo xam ne ni maanaam ay parcs végétaux lay nekk, dañ koy reboiser ak ay garab yoo xam ne garab yu mag lay doon yu jug. Boo demee Dakar à l'université cité Aline Sitoé Diatta, mooy ex Claudel, am na fa li ñuy wax bois sacré. Bois sacré boo xam ne nii nañ ko reboiser, boo fa duggee day mel ni yow nekkatoo ci àdduna bi, yaa ngi feneen, fatt climat bi féex neex ba pare, maanaam calme, dara du la déranger. Loolu nit daf ko soxla, parce que àdduna lu muy gën a dem, jaww ji di gën a yàqu, dëkkuwaay di gën a xat, nit ñi di gën a am ay pression sociale, di gën a soxla espace yoo xam ne dañ fay dem pour divertir, pour détendre, pour fàtte seeni problème. Yooyu yëpp Touba war na ko mën a am, parce que li mu am ci espace bëri na. Nit dawal otom ba egg fa toog uniquement pour poser, noppali ko, waxtaan. Nga créer forêt yu mag a mag a mag yoo xam ne dañ koy reboiser, lam soxla ci garab yëpp nekk fa, la nga soxla ci mu nekk benn microclimat la ñoo benn microclimat boo xam ne nit ki bu fa duggee rek dana xam ne fii moom bokkut ak fa mu nekkoon. Mën naa bu boobaa nag yooyu yëpp mën naa daal di ànd ak ay espace de vente, lu mel ne ay cafétéria wala yoo xam ne ni mairie bi moo ko fay tegaat. Non seulement accès bi ci forêt bi dafa c'est payant, mais yooyu tamit yu ñuy fayaat la yoo xam ne ni ay niche financière yu mën a génnaat dem ci mairie bi encore, parce que nit ki bu toogee posé calme soxla na café, soxla na lu tàng, soxla na lekk dara. Am na benn projet boo xam ne état daf ko fi tegoon temps yii, parce que yooyu ay coûts yu ndaw la yoo xam ne da lay nur lu dul dara, mais dafa bëri. Ci ginnaaw dañu jëloon loo xam ne nii dama jàppatul lan la exact, mais la nga ciy fay dañ ci yokk benn un franc. Un franc boobu noonu ci wàllu transport la. Am na boo xam ne yokkoon nañ taxe bi, ñu yokk ci benn un franc. Un franc boobu noonu man mi koy fay du ma ko yëg, parce que man déjà 5 francs dërëm sax du ma ko du ma buñ ma ko naree delloo ma bàyyi ko, waxuma la dërëm nga xaaj ko juróomi yoon. Donc un franc boobu da nga ko fay bàyyi, mais état li tax mu yokk ko ci mooy bi mu évaluer par année da ciy génne 6 milliards yoo xam ne nii da koy tege nee moom. 6.
Milliards la ci gagné ci 1 franc yooyu noonu. Donc élément yu ndaw yooyu nga xam ne maire bi mën na koo ñàkkal fayda te fekk mën na ko jural lu bëree bëree bëri ci xaalis bu mën a génne, mais mën na doon loo xam ne dafay jariñ jawwu dëkk bi, jariñ population bi ci seen quiétude psychologique, seen niveau mental, daf leen ci dimbali au niveau mental. Mais boo xoolee ci point yu bëree bëree bëri, parce que temps bi mi ngi dem te xam naa wax ji xaw naa bëri sa ñàkk solo, point yu bëri yoo xam ne ni xëy na du ma ko mën a détaillé, mais benn rek laa ci tëjee, mooy système de transport Touba ni ñu ko sàgganee. Wax naa léegi élément yu bëri yoo xam ne ni boo ci natt Touba da ngay gis ni des na. Bu ma jëlee benn élément muy la fonction de circuler, la circulation Touba, boo fi indi woon benn touriste, parce que touriste bi day bëgg bu ñëwee mu nekk ci environnement boo xam ne ni dal na, daanaka soriwut ak moom fa mu nekkoon, xam nga. Waaye mu gis ne jaww ji changé na, nit ñi mu doon gis bokkul, mais aussi li muy gis, li muy dund bokkut ak la mu doon dund. Mën na yëg ci charrette yi, mais bu ñëwee ba yëg ci tata yi par exemple, tata yii nekk Touba ni muy doxee, nga xam ne amul, man xawma seen amortissement anam, li nga koy amortir par weer wala par an pour mën ko renouveler anam. Tata yi fi nekkoon ba tey ñoo fen, da nga ci gis boo xam ne boo ci duggoon sol lu weex, foo teg sa loxo day xumaat, boo xëyee yow boo sumee sa yére dañ koy fóoti wala nga ñàkk ko. Tata yëpp ay weñ la. Taxi yi, benn moodu moodu bu ñibbisee bu ko neexee xëy jël compteur am teg, amul loo leen di xàmmee, amuñu licence, amuñu dara, wala bu ñu amee licence it amul loo leen di xàmmee. Xeetu oto bu ne nga ciy gis. Loolu jëmul kër. Léegi nag ay moto yoo xam genre moto yi may wax, moto indo yi nekk ci film indo yi, léegi gis naa ni ñoom ñooy def transport Touba, te nit a xëy rek gis ni gaaw na mu yenu ko indi Touba. Ki ko fa tàmbali woon xam naa ko, nekk fa sa dëkku ci dëkk bi donte taalibe la. Yëf yi dox, ñeneen dem jëli yeneen moto bagage yoo xam ne taxi bagage la waroon noonu, bagage rek la war a yeb, soppi ko am mbaar di ci dugal nit ñi di leen yeb. Loolu lépp autorité locale toog di ko seetaan. Donc ab dëkk dañ koy jox koo xam ne xam na lan moo cay responsabilité am, bu ko defee mu mën koo doxal. Touba mën naa la limal lu man 20 buntu yoo xam ne nii buñ ci jaar, budget bi bu fekkoon ne 7 milliards la, mën naa dem ba 10 wala 15 milliards budget annuel mairie bi. Te buntu la yoo xam ne yu jege la, yu ne ci dëkk bi, yu mairie bi mën a exploiter. Mais nag malheureusement, comme li may wax rek, faaw mbir mu ne boo ko joxee ki ko xam, moom moo koy mën a def. Loolu mooy li wér, parce que li manqué ci diggante benn trait d'union bu waroon a dox diggante collectivité locale bi ak Touba dafa bari loo xam ne nii malheureusement ñi fi nekk peut-être jéemu ñoo exploiter loolu ba diggante population bi ra tax ba lu bari lu population bi xamul léegi-léegi ñu koy jiiñ maire bi te fekk du warteefu maire bi, ñoom ñu xam ko. Mais lu bari lu maire bi war a mën a def aussi, fa mu ko war a mën a jële mu mën cee jot ngir mën koo def. Xam naa du ma ci dolliwaat dara parce que daa mel ni guddal naa ba noppi, waaye xëy na jëmmi jamono incha Allah danañ amaat occasion pour mën a revenir ci jëmmi Touba en matière de gouvernance rek ñu taxaw ci, wala Touba ak développement am kese incha Allah, ñu génn ci yeneen niche yoo xam ne nii xëy na jotoon nañ ko ci xalaat ba teg ko yu baree baree bari. Jërëjëf. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Abdou Khadir, ñu ngi lay ziyaaraat baax, di nuyuwaat sëñ Cheikhouna ak sëñ Modou Mbacke, di bég lool ci kàddu yi tey Touba Ndioum tey encore une fois. Waaw, xam naa première question bi, sëñ Abdou Khadir, yaa ngi doon wax ci affaire communauté, déedéet, statut spécial. Waaw, débat bu ñu yàgg agité la, statut spécial nag. Defe naa plus 33 yow yaa ngi war a nekk France xëy na wala Espagne. France defe naa du ñàkk kon nga xam fu mel ni Monaco ni muy fonctionner, principauté bi, nga xam ne statut spécial dafay may sëriñ bi mu gën a am l'écho de France, gën a am emprise ci li nga xam ne nii mooy gestion wu dëkk bi, mën a définir plan d'éducation boo xam ne nii duñ ko mën a contester, parce que gis nga ne lu baree bari ba ci mode élection bi fi am, nga xam ne sëriñ bi mooy tànn maire bi, dangay gis ne lu ne dana ko ciy dégg, lu ne la war ko ciy dégg, naan waaw, dëkk boo xam ne maire bi dañ koy nommé, kenn du ko élire, te yeneen dëkk yëpp dañ koy élire. Sëriñ bi bi mu xëyee ca fan yii jàll ci ginnaaw, bi mu waxee ay kilifa ñu étudier ko ba léegi ministère de l'éducation nationale validé ko. Xam nga léegi Touba, école yi nekk ci biir territoire bi, jeudi ak vendredi mooy seen week-end, nekkatu samedi ak dimanche. Léegi samedi ak dimanche dañ koy jàng, mais coow lu bari judd na ci. Xam naa sa bari na wax kat yoo xam ne dañ ko yëgut, waaye spécificité wu Touba mi ngi doon gën a baaxee ci ñu am statut spécial. Maintenant am na ay questionnement yu bari yu ci mën a jóge. Mooy bi ci jiitu mooy ndax bu ñu amee statut spécial dañu ko ne doxe nii ñuy doxe.
Mooy maire boo xam ne nii mën naa bañ a xam sax nu muy bindee turam, mën naa bañ a xam dara ci wàllu gestion, surtout administration ak collectivité territoriale ni ñuy doxee, mën na ca bañ a xam dara. Boo ko bettoon ne ko neuf compétences yi nga xam ne ni moom lañ la, les neuf compétences qui sont dévolues à la mairie lan la, moom xamu ko. Kooku bu fekkee am nañ statut spécial te noonu lañ ko ne doxee, amul njëriñ. Li baax mooy statut spécial mu doon loo xam ne dafay servir à la communauté. Ci naka? Mooy loo xam ne ni day gën a booster le développement de la commune, pour commune bi mën di définir ay politique yi boppam yoo xam ne ni day mën na nekk sax en déphasage ak li Sénégal di doxal, mais mu doon loo xam ne ni mën naa jëriñ, dana jëriñ population bi, dana leen dimbali it, dañu nekk benn genre concurrent wu Sénégal ci biir Sénégal. Statut spécial ci tënk day gën a jox autorité bi les coudées franches pour mu mën a doxal. Loolu mooy li ci am. Maintenant nag am na ay questionnement yu bëri yoo xam ne ni faaw mu leer balaa ñu ciy dem. Touba, boo xoolee titre foncier bi daanaka jeex na, te commune bi lim couvrir lépp bokkul ci titre foncier bi. Hôpital bii ci yoonu Darou Mousty fi ne ci suufu Missirah la bokkoon, parce que commune ba jeex na foofu, te commune bi mi ngi koy lekk. Missirah ak Touba Fall, bu ma xool carte bi bi ma ko mujjee defar, Touba lekk na ci ñoom 18 kilomètres, ñaari communes yooyu noonu. Bu ñu amee statut spécial, commune yooyu fan lañ jëm? Seen suuf bi Touba lekk, ndax dañ koy dugalaale ci biir titre foncier global bi benn yoon? Xam nga yooyu yëpp ay éléments la yoo xam ne faaw ñu clarifier ko ba pare. Voilà, si Abdou Khadre, gis nga carte thématique bu commune Touba moo nekk noonu. Dañ ko demandé woon suñu cabinet doon ko defar. Boo xoolee li légende bi, titre foncier bi, limite commune bi, jëmmi commune bi yëpp mooy li gën a rëy, mooy ligne bu noir boobu ci biir. Titre foncier bi mooy li nekk vert clair wala bleu clair, mooy limite titre foncier bi. Gis nga kon titre foncier bi daa dugg, gis nga commune bi li mu ëppee titre foncier bi dafa bari ci suuf si loo xam ne bokkul ci titre foncier. Ba pare titre foncier bi li ci vert ne la ci côté gauche bi, ci angle ba ne mooy 18 kilomètres yi Touba lekk ci Touba Fall ak Missirah. Bi ma koy réaliser man ci laay koy doog a seetlu ne Touba ndeke consommé na lu bari ci seen espace. Moo la tegaloon carte bi nga xam ne voisinage bi la, nga gis yeneen communes yi, da ngay gis Touba ni mu leen lekkee. Loolu nag ay éléments la yoo xam ne ni faaw ñu mettre ko ci sur la table, leeral ko, parce que sinon rek mën na indi ay problème. Par rapport ak communauté urbaine bi nga doon wax léegi, xam nga ñun suñu armature administrative nu mu demee, ñun amuñu communauté urbaine. Fu mel ni Gabon nag am na fa wala ay Tchad, mais ñun ñetti kii rek lañ am. Biñ supprimer région comme collectivité locale territoriale, léegi commune lañu am, département ak la ville de Dakar, ville de Guédiawaye, ville de Thiès. Donc ñun mënuñu am communauté urbaine. Maintenant nag ci biir communes yi am na lu ñuy wax le principe d'intercommunalité. Mën na am intercommunalité, communes yu bëree bëree bëri, comme coowu eurobond yi nga xam ne moo am temps yi nii. Gis nga objet bi lan la woon? Crise de 2008, problème yi bari na, gars yi ne nañ ko taxawal pour mën a uniformiser seen dette yi, bu ko defee mu mën a oyof ci yenn réew yi. Léegi nag boo xoolee lu mel ni communes yi, par exemple Touba, Taïf, Touba Fall, Missirah, yooyu mën nañoo def intercommunalité, maanaam boole ñoom ñëpp seeni doole di réaliser ndoo yenn programme yi pour mu gën a oyof ci kenn ku nekk, au lieu de kenn ku nekk yenu ko. Loolu am na. Encore que pour def jël benn commune, comme ñi wax ne Touba dañ ko war a dagg ay communes yu bëri, xëy na it loolu mën naa nuroog lu mel ni communauté urbaine. Code des collectivités locales, principe yi mu teg pour nga defar benn commune jafewul, mooy na am minimum 1000 habitants, na am revenu yoo xam ne nii mën naa koo assurer benn équilibre budgétaire. Léegi nag problème boobu la, 1000 habitants yi du problème, mais Touba boo ko daggoon par ay communes yu ndaw, ban commune nga mën a génne la, fan ak fan ngay boole mu mat commune, ñu am lu mel ni benn marché wala ay industrie wala ay services yoo xam ne nii ña ngay liggéey, muy dox, loo xam ne nii foofa dana mën a may commune booba mu mën a assurer équilibre budgétaire am te du ci am jafe-jafe. Xam naa moom lu may xew Daaru Xudoos, Touba Mosquée moom fu ñu bokk danañ rey fa ca des, parce que marché Ocass ak marché Daaru Xudoos yi gën a mag ci Touba foofu lañ nekk. Donc xam nga problème yooyu yëpp da ciy am. Moo tax lu mat a xoolaat la. Boo demee fu mel ni Dakar, 19 communes yi, commune boo jël da nga xam ne ville bi mën na leen a boot, parce que commune boo jël am na ressource boppam, développé na. Mais bu dee Touba, daanaka marché Ocass moo fi nekk ci luy génne ressource, te génnewul noonu. Yeneen niche yëpp ay impôts ak ay taxes yoo xam ne ni pour ñu fay ko dafa jafe lool. Donc yooyu yaakaar naa mooy élément yoo xam ne ni xaw naa objectivement mënees na koo teg sur la table pour xool ndax dagg Touba comme ay commune dana yomb.
Ak risques yi nga xam ne moom moo ci nekk, nga xam ne nii sax code bi maye na bu munta am équilibre budgétaire boobu, ñu dissoudre ko, rattaché, ñu dissoudre commune boobu, rattaché ko à une autre commune. Donc problème yooyu daal moom moo ci am ci communauté urbaine. Toujours est-il que lu mat a waxtaane la, parce que Touba moom, man jàpp naa ne benn commune bi mu nekk baax na. Une bonne gestion de la collectivité moom moo des. Waaw, gestion bi nag au plan administratif la, au plan urbain la, au plan environnemental la, au plan social la. Yooyu yëpp boo ko jëlee en compte, ba ci système de gouvernance urbaine bi sax dafa am problème de façon globale rek. Donc bu fekkoon ne réglé nañ ko rek ba mu féete côté, Touba mooy dëkk yi gën a neex a defar ci Sénégal, bokk na ci. Parce que boo xoolee urbanisme wu Touba, dafa am benn urbanisme radiocentrique. À partir de la grande mosquée moo nekk point central bi. Bu ko defee nag, dëkk bi daal di tàllalu nag, fu ne am mbedd jaar fa, muy màgg di ubbeeku di dem ci bitti. Donc concentration amoo ko comme yeneen dëkk yi nga xam ne nii périurbanisation dafa dem ba créer fa benn concentration boo xam ne nii pour nga daggaat ko dafa jafe. Amoo ay problème de restructuration urbaine. Donc yow da ngay ñëw rek, il suffit d'une bonne politique et des programmes yoo xam ne nii programme yu tege ci xam-xam la, yu jaar yoon la, bien étudié, nga ñëw mettre ko en œuvre pour Touba li manqué lépp mu am ko. Waaw, jërëjëf suñu Cheikh na. Suñu cabinet, xam naa junjoon naa ko sax waaye jotuma ko tudd, mooy muy tudd CUGIS, cabinet d'urbanisme, de géomatique et d'investissement immobilier au Sénégal. Cabinet la boo xam ne, comme ni nga ko déggee rek, day yëngu ci lépp loo xam ne ni mooy plan de développement yi nga xam ne ni collectivité locale dañ koy soxla. Xëj na yenn cabinet d'études yi doon leen ko bindale ay plus de centaines de millions, ñu oyofalal leen ko ba nga xam ne nii daanaka lañ ci doon fay moitié bi, buñ ko fayee mën a am plan bi, parce que loolu obligation la pour collectivité locale bu nekk, daf ko war a am plan de développement communal. Ñu ne nag kon ni ko gars yi doon métti te demewul noona, te daanaka liggéey bi ci war duñ ko def, ñun nañ ko rapproché di fexe ba liggéey bi nam waree ñu koy jame, nga xam ne à partir des enquêtes, des diagnostics ci lay jaar ba ñuy egg ci processus final ba, nga xam ne plan bi moom day doon loo xam ne ni day répondre aux réalités, n'est-ce pas, du territoire concerné. Donc mooy tout ce qui est urbanisme, des plans de développement. Même en même temps aussi, képp koo xam ne da nga am idée de projet wala projet nga bëgg ko la bindal sa projet aussi pour nga dem wuti yenn financement yi wala genre yooyu, loolu tamit dañ ciy yëngu. Dañuy yëngu wàllu géomatique, wàllu cartographie ak télédétection, genre yooyu noonu dañ ciy yëngu. Peut-être koo xam ne nii yenn communes yi nga xam ne dañu am problème cartographie pour situation, wala par exemple am na commune yoo xam ne defaral nañ leen ay base de données. Fi ne commune bu Touba bi ma doon wax léegi, bu ko soxla woon, ñu defaral ko base de données boo xam ne fépp fu boutique nekk ci Touba wala fépp fu ab commerçant nekk, donte tablier la, mën nañ ko defaral base de données boo xam ne nii ci maire bi mën naa toog ci biir bureau am, taal machine am, taal géolocalisation am, mu wan ko kenn ku ci nekk fa mu nekk, béréb sàngam la nekk, tablier la wala boutiquier la wala kees ko la yor, nangam lay jaay. Nga ne automatiquement pour kooku fay taxe yi mu war a fay, maire bi day xam localisation am, day mën a dem ci moom directement, du soxla buy wiiri wiiri ak di wëri ñu koy daw di ko làqatu. Defal nañ ko commune yu bëree bëree bëri ci Sénégal. Donc loolu tamit dañ ci yëngu, wàllu cartographie, wàllu géomatique, télédétection, ak it li nga xam ne collectivité locale yi souvent dañu am ay problème ci wàllu inondation. Fu mel ne Touba am na ko. Boo bëggoon def par exemple carte des eaux, nga mën a xam ndox mi, wala sens d'écoulement des eaux, nga mën a xam ndox mi, def ay études géotechnique pour mën a xam ndox mi fan lay jógee ci Touba. Ñun jot nañ ko def sax ba gis ni Touba dafa nekk benn pente boo xam ne dafa jógee de l'extérieur vers la mosquée, vers la grande mosquée, vers l'intérieur, pente yoo xam ne descente yi day dem souvent ay 51 degré. Mu la wanoon carte yi da nga ko gis. Ak côté Guédé bi tamit ndox mi jóge loolu yëpp ba ci côté Daara Jolof bi ci penk ba day wàcc si jëm si biir dëkk bi. Donc dafa nekk benn xur. Jëmmi Touba bassin versant la bu mag, divisé wu en 28 bassins versants. Léegi nag géomatique bi ñuy def dafay may maire bi wala autorité bi par exemple mu mën nañ ko wan ci carte ne ko bërëb sàngam ak bërëb sàngam bu tawee foofu la ndox mi di njëkk a wàcc, ndox mi bu ko wàccee quantité bi nangam lay toll foofu. Fépp foo xam ne nii fa la nappe bi gën a jege, mën nañ ko ne ko nappe bi bërëb sàngam la gën a jege à nangami mètre, foofu la nangam moom la fa nappe bi nekk. Xam nga loolu ay outils d'aide à la décision lañ koy wax.
Donc loolu wàllu cartographie boobu noonu dañ ci yëngu, nga xam ne nii da ngay mën a jël ay décisions pour mën a prévoir yenn calamité, yenn jafe-jafe yi. En même temps dañu ngi wàllu investissement, surtout investissement immobilier wala investissement bu mën a doon. Par exemple, investisseur boo xam ne dafa bëgg a ñëw Sénégal, wala mu nekk sénégalais sax, moodu moodu wala lu mu mën a doon, mu bëgg investir xaalisam pour ñibbi si toog, mais xamul ci ban domaine la war a investir boo xam ne ni mën na nekk investissement bu rentable. Kooku mën nañ ko defal étude bi ba présenter ko ay domaines yoo xam ne ni peut-être bu ci investir mën na ko jural jàmm te du ci am benn jafe-jafe. Ci wàllu projet yi it, képp koo xam da nga soxla étude de marché wala nga bëgg a lancer benn produit wala benn projet boo bëgg a teg te amoo ci yoon wu leer, incha Allah dañ lay defal étude bi ba jox la document boo xam ne boo ko suivre doo ci am jafe-jafe. À part loolu yi, dañ yëngu ci, yor nañ benn centre de formation professionnelle boo xam ne day yëngu ci lépp luy formation wàllu informatique, wàllu agroalimentaire, wàllu économie circulaire bi ma doon wax léegi, mooy pavé yi ñuy defar à partir des déchets plastiques. Dégg nga, naka la ñuy defaree biogaz ci desiti ñam yi, naka la ñuy jëlee mbalit yi, carton yeeg banti garab yu wow yeeg, dégg nga, casse à jeter yi nga xam ne biodégradable, tout ce qui est biodégradable, naka lañ koy mën a jëlee transformer ko defar ci charbon écologique ak yeneen yu bari yoo xam ne nii, ba ci formation ci wàllu fabrication de savon détergent, savon kii dur, mooy saabu yi ñuy fóote wala madaar yi ñuy jaay, dañ ciy former nit ñi naka lañ koy defaree bañ mën ko defaral seen bopp, ak xeet yu mel noonu yëpp daal. Ba ci wàllu informatique aussi dañ ciy def ay formation. Donc je pense globalement loolu daal mooy suñu activité fii Touba. Waaw, sëñ Abdou Khadir, jërëjëf. A nga dëgg de, xanaa ay waxi donga la, dañuy taxale rek na yéen borom xam-xam yi, yéen la seen dégg baax rek, ndeysaan. Waaw, communes yi nga xam ne nii souvent ñu bind leen ay plan de développement, état moo ñu fa yóbbu. Donc parce que état bi, xam nga, dafay appuyer communes yi ci lu bare bare bari ci yenn investissement yi, lu mel ni ay. D'accord, baax na, baax na, baax na, maa ngi jégalu. État dafay accompagner communes yi lu bare bare bari ci yenn investissement yi, xam nga, lu mel ni FDD ak lu ci mel ni fonds bu ñuy wax fekk fonds d'équipement des collectivités territoriales ak fonds de concours yi. Loolu lay jëriñ, ay milliards luy état di génne di ko reverser collectivité pour ñu mën a am yenn ressources yi pour di def planification ak investissement. Donc communes yi nga xam ne ni jot nañ leen bindal kii, mel ni Morolan, commune de Pire ak yeneen commune, état moo ñu fa yóbbu woon pour ñu liggéey ak ñoom. Donc état lañ ci doon liggéeyal, ba ci la ville de Saint-Louis sax. Donc peut-être ci domaine boobu, mais pas de façon comme fonctionnaire, mais comme contractuel, comme partenaire. Bu dee commune Touba nag moom, jotaguñu liggéey ak ñoom, donte jot tenté woon nañ ko daaw ci benn travail boo xam ne ni gratuitement sax lañ ko fa bëggoon a def, waaye ay xam naa coow ak ay malentendu yoo xam ne ni daal yu yàgg la yuñ doon sulliwaat, moo ñenn ñi doon sulliwaat, moo tax ñu mujjoon ko bàyyi. Fekk booba Touba ci kanam soxla woon na ko, mi ngi doon woo, ñu far dem defal leen ko ñoom, ba je pense jot nañ ci document bi ba amal na leen njëriñ. Loolu dafa mel ni, waaye mairie bu Touba moom jotaguñoo liggéey ak moom vraiment. Bu dee li nga wax it, kon li ñuy wax la culture de terrasse, ñun dañ koy proposer bu baax. Fi may wax ak yow rek, ñoo ngi ci woon ci ay réflexion yu poussé ngir di xool ni ñuy def ba nit ñi, depuis bientôt un an jot nañ ko sax expérimenté ba gis ni mën naa nekk. Depuis bientôt un an ñu ngi ci doon xalaat pour xool ni ñuy def ba nit ñi ñu wàññi leen li ñu nduggi marché. Defe naa sax jot nañ ci tenir benn réunion. Yow daa mel ne xam naa dañoo bokk ay xalaat, nga xam ne dañoo gis ni ci kaw terrasse yi nii am na table yoo xam ne ni mën nañ ko faa def, culture de table yooyu sous terrasse, table yi ñu mën a def, nga xam ne ni lépp benn genre micro jardinage lay nekk, lu mel ni ay carottes, yenn légumes yi, ay naana, nga xam ne daanaka dañuy dem ci marché di ko jëndi, da nga mën koo defar léegi sa kër. Soxlawul sax table, boo amul table, ay bouteille nii rek mën nga ko cee bay. Waaw, muy ñor, pomme de terre, lépp mën nga ko cee bay. Terreau bu fertile ngay defar, terreau lu yomba defar la, installer sa table boo amee espace, boo amul espace nga def ko ay bouteille di ko bay. Maa ngi ciy collaborer ak, bu dee di ngay faral di topp réseaux sociaux yi, am na ku ci avancé ku ñuy wax Abdou Touré, moo nekk initiateur Quartier Vert Challenge, QVC, Quartier Vert Challenge. Gis naa dañ koy invité fu ne ci àdduna bi, muy, n'est-ce pas, Exporter concept bi. Donc moom wàllu jardinier ak micro jardinage da cee développé, surtout culture de terrasse. Donc maa ngi ci collaborer ak moom parce que dama bëgg ñu développer ko fii, dimbali ci jigéen ñi ak yenn kër yi nga xam ne dinañ ci mën a éduquer waale xale yi sax, xale yu ndaw yi nii, ñu initier leen ci éducation bu mel noonu, commencé di mënal seen bopp, di am ay garab di ko toppatoo seen bopp. Mais aussi ci loolu ñuy wax quartier vert challenge boobu noonu, dama ciy collaborer ak moom pour ñu xool naka lañ koy indee Touba pour population bi mën a jël li ñuy wax la gestion urbaine, ñu yoral ko seen bopp ci wàllu set beeg wàllu protection de l'environnement et du cadre de vie, lépp population bi di ci dugal seen loxo. D'ailleurs projet boobu sax mooy ma la wax ne maa ngi ci am lu ma ci waajalal Touba ca kanam, loo xam ne nii pour lu jëmaat ci dëkk bi la. Donc loolu moom ñoo ngi ci bu baax a baax sax.